Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin makin alladi ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi wa ridwani wa tamkin wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax, comme ni ñu ko baaxoo defee ci weeru koor gi yëpp. Waa Daara Nourou Darayni Touba Kër Mallé di amal ay jataay yoo xam ne jataay jàngalante lay doon ak soññante, fàttalante. Comme bii mooy ñeenteelu jataay bi di koor gi tàmbalee léegi, nga xam ne dibéer yi ci nekk dañuy amal benn jataay waxtaane ci benn mawduu. Te nag ñu tànnoon mawduu ubbee wala leeral yenn ci masala yi nga xam ni ci masaayili diine ji lay doon, yi nga xam ni noonu la lislaam bëgg ñuy doxalee. Ndax kenn ku ne xam ne ni lislaam bàyyiwut ñi nga xam ne ñoo ci nekk ci dara, maanaam bàyyiwul leen seen diggante ak seen bopp, bàyyiwul leen seen diggante ak seen borom, bàyyiwul leen tamit seen diggante ak ñeneen ñi ci des. Bu defee loolu moo tax ñu am ci nu ko waxee, ñu am ay règlement yoo xam ne ci lañu tënk jullit bi digganteem ak boroomam, ñu tuddee ay ibaadaat, digganteem ak nit ñi tamit ñu tuddee ko ay muamalaat. Bu defee yooyu yëpp nag, benn bu ci nekk lislaam am ñoo xam ne noonu la ko gisee. Kon gis-gis yooyu nag moom lañ bëgg yenn yi nga xamante ne nii lu ñu war a di def la suñu diggante suñu borom, ñu ciy leeral nan la ko lislaam santaane, nan lañ ko santee. Yenn yi nga xam tamit lu ñu war a def la suñu diggante nit ñi, ñu bëgg a leeral yenn yi nga xam ne nan la ci lislaam santaane. Ñu ciy ànd nag ak sunu ñaari sëriñ, Cheikh Ibrahim Ndiaye ci sama ndeyjoor ni, di boroom xam-xam bu mag bopp ñëpp xam, bokk ñu ci bari bokk ci jàngkat yi xam nañ ko ci Sénégal ak ci Mauritanie. Xam naa présentation bi du kii, du ko jar wala du yaatu lool. Nga xam ni jàngkat yi moom ku ñu ràññee la ci ak jàmbaaram ak tawfeexam. Di ñaan rek suñu borom mu gën koo dëgëral te gën koo dolli ak ubbi ak xam-xam. Ak sunu sëriñ, suñu Souhaïbou Sarr ci sama càmmoñ, moom it ku nu xam la ci daara ji, ku nu xam la ci xam-xam ak jàng meeg jàngale bi. Ak sëriñ bii ci ndongo li ne ci kàddu gi, nga xam ne moo leen di mooy wax ak yéen, Xaadim Njaay, moom it di doon seeni dongo ñoom ñaar ñi. Kon li ñuy def rek mooy ñi nga xam ne moom lañ ko bëgg a tërale mooy dañuy waxtaan ci li nga xam ne moo jëkk ci leeral. Ñu fàttali tamit ni maanaam fatwa lañ wax, waaye ñoom dañuy jublu rek mooy leeral masala bi ci borom xam-xam yi wax. Fi xaqiqa fatwa bi nga xam ne ni moom la ñuy wax, ñoom du caag nañ noonu la ñuy taxawee sax dëgg-dëgg. Dañuy leeral rek ni nga xam ne ni noonu la borom xam-xam yi gisee masala yooyu, waaye ci mazhabu Malik. Loolu ñu ngi ciy bàyyi loo xel nit ñi, nga xam ñoom dañuy tontu rek ci mazhab, comme mazhabul imam daarul hijrati, Malik ibn Anas, ci la ñuy leeral. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye mafhumul fatwa boobu, fatwa bi daal loolu mooy mafhum bi, waaw. Boo defee kon dañuy tàmbali rek mubasharatan liggéey bi ak Cheikh Ibrahim. Ñu dugg comme que suñu diggante suñu borom mooy jiitu, comme ni ko xam noonu la ko fuqahaa yi baaxoo bu ñuy taalif, dañuy njëkk a def al ibadat soo ko indi muamalaat yi, tàmbalee ci tamit salaat, tijjee ko taxaara nga xam ne moom salaat mënta am sans moom wala lu dul moom, ñu tàmbalee noonu. Boo defee kon su'aal bi nga xam ne ni moom la ñuy njëkk a jubale Oustaz Cheikh Ibrahim mooy xukmu man lam yajid maa'an wala mutayammim wala mutayammiman ci mazhabul imam Malik ibn Anas. Bismillah, sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di rafetlu jotaay bi ak yooyu loo xamante ne macha Allah dañ ko def pour jàngale diine ak jàngale. Loolu.
Moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax, di nuyu suñ kilifa gi sëñ Xadim ak sëriñ Souhaïbou ak di nuyu mbokk yëpp nag. Lim laaj maanaam koo xamante ni man lam yajid maan wala mutayammama, koo xamante ni amul ndox, amul suuf bu mën a tiime, aqwaal yi am ci mazhab bi masalan dañuy wax daani ñeenti wax wala juróomi wax moo ci am. Waxu Malik, li Malik wax mooy lan? Malik dañu ki nga xamante ni amul ndox, amul lu mën a tiime. Loolu nag ñu ngi koy mën a tasawure, ñu ngi koy mën a xalaate. Dañuy xalaat masalan ku nekk ci kaw garab, ci suuf garab gi ay gaynde ne ci wala yu demee noonu, wala ku nu tëj ci kaso goom, dañ koo tëj, mais kaso bi li ñu ko tabaxee mooy nekkul dañ ko tabax ci ay ciment wala loo xam kenn mun see tiim, ba pare suuf ñu lal ko ay moquette yoo xamante ni ay karo wala dara bu loo xam mënta tiim. Kon kooku dañuy tasawur dañuy mënta amul jàppum toj, amul ndox mum jàppee, amul suuf bu mën a tiimee. Danaa foofu ñeenti wax wala juróomi wax moo ci am. Wax bi njëkk mooy waxu Malik, mooy du julli du fay, du julli, julli gi wàcc na ko parce que sartu salaat moo ne tahaar te amu ko. Du fayit parce que lan la dana al qadaa masana faru anil al qadaa faru anil adaa yi. Képp koo xamante ni ada warul ci yoon ci yow rek waroon a fay fii te moom. Kon ñaari kon moom waru mënta ada parce que sart ada bi amu ci, kon du julli du ko fay. Loolu mooy waxu Malik. Waxu Ibnu Qasim mooy aks bi, mooy day julli léegi, mais heure bu amee ndox wala bu amee suuf bu mën a timee day fay. Asbax dañuy nag dafay def lii nag lii day fay, du julli léegi mais day fay, heure bu ko amee day yéexe ba am ko fay. Asbax moo wax loolu. Ashab nag dañuy day ada, day joxe léegi, da koy julli léegi. Kon ñeenti wax yooyu moo siiw, mais am na keneen ku ñuy wax Qaabisi. Qaabisi wax na ci waxu juróomeel, dañu ki nga xamante ni moom nag dafay teqale ki tëj ak ki nekk ci kaw garab. Danaa ki nekk ci kaw garab kooku maanaam nu muy def mooy day def imam, mooy day tiim, mais day def imam, mooy loxo yi lay nii junj ci kaw suuf si nii tiim noonu. Kon tiim bi fi ne du laal suuf, mais day def tiimu imam, maanaam yow bil wajhi wal kafayni, mooy bu imam nii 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 loxo yi lii imawaat masaare. Kon kooku bu fekkee ci waxu Ibnu Qaabisi mooy ki nekk ci kaw garab bi, kon day def ada, mais nag tiim bi la nag ima lay nekk. Amaa ki nekk ci kaw kasoog yooyu kooku moom di nu tudd du julli. Kon dafa mel ni Qaabisi mooy indi waxu juróomeel masala. Kon loolu xulaasa mooy kii amul ndox, amul lu mën a tiime, kooku ñeenti wax yooyu mu ci am wala juróomi wax yooyu moo ci am ci mazhab Maalik.
Ok, jazakallahu xayran, loolu leer na. Kon ki nga xam ni amul ma tey, comme maa ngi jégalu léegi ci baat yi ma ko arabale noonu, comme noonu ni ko sëñ bi leerale, koo xam ni amut ndox mu tiime, amut tamit amul ndox mu jàppoo, amul suuf sum tiime, comme ni ko seex bi tasawure, loolu du jariñ ci delluwaat, topp diglu ji dina gën a leer ci moom. Waaw kay, kon boobu noonu la demee. Li ci des mooy bu fekkee ci soxna lay laaj bi mooy soxna si nga xamante ne ni dafa gis mbërëg ci waxtu te julli la njëkk muy julli waxtu bu ko jiitu woon. Maanaam dafa gis ci misaal, dafa gis mbërëg ci tàkkusaan te julleegul tisbaar bi, kooku man nan lay def ak tàkkusaan bi, nan lay def ak tisbaaram googu noonu. Niki noonu tamit bu fekkee ne dafa laab la njëkk waxtu wi jeex, maanaam dafa dem ba tisbaar ci misaal, ba tisbaar jeex na, bi tisbaar bi moom mi ngi woon ci mbërëg mi, waaye nag ci tàkkusaan ci la laab. Kon ci diggante ñaari suura yooyu nan lay jëflante, bu njëkk bi ak bu mujj bi, maanaam ci diggante bi gis mbërëg mi, waxtu bi nga xam ne ci la ko gise woon, nan la ciy jàppe, ak tamit rot gi wala boog foofu ci rot gi foofu ak dal gi mi dal ci kawam ci waxtu bi bu fekkee ne da koo gis te ci biir waxtu bi. Loolu Cheikh Ibrahima.
Waaw, comme masalan bu fekkee jigéen masalan daf jigéen bu am mbërëg wala ku am ngànt, moo xam mbërëg la wala li nu te nifaas la woon wala koo xamante ni junun la wala irma, du ñeenti masala yooyu. Masalan képp koo xamante sa ngànt dafa dañ na ni dañ lay nattalee sag laab. Bu la nattalee laab masalan comme bu fekkee salaat yoo xamante ni mustarikate ni ñoo bokk waxtu comme tisbaar ak takkusaan, ñu jël masalan comme jigéen bi gis mbërëg, masalan jigéen bi dafa gis mbërëg bi tisbaar ak takkusaan bi nu mu tëdd bi mbërëg muy dog fekk waxtu wi li ci des bëriwul, foofu nag dañ koy nattaleen ak laabam. Mooy fi ne nag dafa nekk koo xamante ni tukkiwul tamit, muqim la, muqima la, mooy tukkiwul. Fi ne dañ koy nattaleen ak laabam. Buñ ko nattalee ak laabam mooy lan? Mooy fi ne bu fekkee li ci des fi ne mën na juróomi rakka, danaa ñeenti rakka yi ci lay julli lan Tisbaar mu des benn raka mu mën cee am takkusaan. Bu nu taqdiree daani bu laabee ba pare diggante fii ak jant bi so lu mat juróomi raka moo ci des, dana jot ñaari julli yëpp, dana jot tisbaar bi ci ñeenti raka bi fadli rakaatin ula. Bu nu taqdiree julli gu njëkk gi, ginnaaw julli gu njëkk gi mu am benn raka, ci lay jote julli gu ñaareel. Kon tisbaar ak takkusaan foofu war na ko. Fekkee nag dafa des lu bi buñ ko taqdiree ak laabalam, li ci des lu mat ñeenti raka lay nekk wala lu gën a néew ñeenti raka, dañ ni bu ko war mooy julli gu ñaareel gi rek moo ko war. Gu njëkk gi, julli gu njëkk gi war na ko. Lu tax julli gu njëkk gi war na ko? Parce que danaa asalaatul axira taxtasu bi awalil waxti di afan bi axiril waxti, mooy julli gu mujj gi mooy jegoo mujj waxtu wi. Kon mooy foofu bu fekkee dafa foofu la mbërëng mi dogee, buñ ko taqdiree laabam, bu fekkee muqima la, bu desee juróomi rakka, ñeenti rakka yi ci lay jullee tisbaar, benn bi ci des ci lay jote takkusaan. Kon jon na leen ñoom ñaar ñëpp. Ñu wax daal ni kon bu fekkee ñu indi soora boo xam bu fekkoon dafa doon tukki, muqim musaafira la masalan, da doon tukki, koo xamante ni sunna mooy mu wàññi. Bu doon tukki kadalika foofu nafsu seen dañuy taqdir, buñ taqdiree bu laabee li des bu li ci des, bu fekkee mën nañ lan, bu fekkee mën nañ ñetti rakka, dañuy taqdir ñaari rakka yu njëkk yi ci lay julli tisbaar, mu des benn rakka mu julli ci takkusaan. Kon bu fekkee dafa tukki, buñ taqdiree ne bu laabee li ci des mën na ñetti rakka, kon tisbaar bi war na ko, takkusaan bi war na ko. Aywa, aks bi nag bu fekkee nag mbërëng bi da koo dikkal, mooy waa ndox soxna si dafa yeexoon a julli ba ci mujj waxtu mbërëng mi dikkal ko, dani loolu tax xale dani wa adraka uzra al mudraka, lépp loo xamante ne buñ taqdiroon naa ni bu fekkee mbërëng mi da ko fay dikkal da koy rot, julli gi da koy war, kooku bu fa mbërëng mi dikkalee julli googu da koy wàcc. Loolu mooy lan? Mooy bu fekkee jigéen gi dafa lan, dafa nekk muqima la, julliwul tisbaar, julliwul takkusaan, ba affaire bi des du ma juróomi rakka, mbërëng mi dikkal ko foofu, dañu tisbaar wàcc na ko, takkusaan bi wàcc na ko foofu, parce que ñeenti rakka leen tax dir ci la julli tisbaar, beneen rakka bi mu julli si takkusaan. Kon xam nga ñoom ñaar seen waxtu moom la ci la ko mbërëng mi dikkal, ñoom ñaar ñëpp wàcc na ko. Fekkee nag li fi mu ko dikkalee li ci des naana ñeenti rakka la wala ñetti rakka, dañuy maanaam ni takkusaan bi moo ko wàcc, parce que axiru waxtu mooy bu ko jego mooy salaatul axir bi moo koy jego, takkusaan bi moo koy jego. Kon tisbaar bi da koy fay heure bu mbërëng mi dogoy, parce que dañ ko naa da ngaa sàggan ba waxtum génn. Lii mooy bu fekkee dafa tukkiwul. Amma bu fekkoon dafa tukki, kon nafsu seen kalaal yi dañuy taqdir daani bu fekkee dafa tukki dafa yéex a julli gi ba affaire bi des lu mat ñetti rakka ala sabili misaal, mbërëng bi dikkal ko foofu, danaa ko lii nu mu tuddati, danaa fi ne tamit ñoom ñaar ñëpp wàcc na ko. Lu tax ñoom ñaar ñi ko wàcc? Parce que danaa ñaari rakka yu njëkk yi da xam nga salaat da koy wàññi, bu tisbaar bi ñaari rakka la koy def, takkusaan ñaari rakka la koy def. Kon ñaari rakka yu njëkk yi dañuy taqdir daani ci lay julli tisbaar, mu des benn rakka mu jot ci takkusaan, kon ñoom ñaar ñëpp wàcc nañ. Mais nag fii nag jot rakka gi, loolu tax xale dane bi fadli rakkaati anil ula, mooy pour mu jot leen il faut que ginnaaw rakka bi des ci ginnaaw julli gu njëkk gi lan axir. Amma bu desoon ginnaaw julli gu ñaareel gi dañu du ci jot gu njëkk gi. Loolu benn suura rek lañ ciy joxe, benn suura rek la, benn misaal rek la ci maanaam. Comme masalan jigéen gi dafa tukki, kon chaque jour ar boo taqdiree julli gu njëkk mu des benn rakka rek, boo jullee julli gu njëkk mu des benn rakka, kon ñoom ñaar ñëpp bu fekkee fu mbërëg mi dogee ñoom ñaar ñëpp war na ko, bu fekkee fu ko mbërëg mi dikkalee ñoom ñaar ñëpp wàcc nañ. Amma bu fekkee bu taqdiree julli gu njëkk gi du des dara, mais bu taqdiree julli gu ñaareel gi ci lay dese dara, dañu kon julli gu njëkk gi wàcc na ko. Loolu dañ ciy joxe misaal comme jigéen gi dafa nekk lan musaafira, dafa tukki. Buñ demee ba guddi timis ak gée la, timis ak gée, biñ demee ba fajar gi waaj a xar, li mu tudd, biñ demee ba fajar gi waaj a xar, foofu la mbërëg mi dogeeg yooyu. Fii ne bu lii nu te li biñ taqdiree ne li sees ñetti rakka lay toll, ñetti rakka timis dañ ko salaatu shahid lañ ko tudde, mooy kenn du ko wàññi. Kon bu julee timis est-ce que dara dana des? Dara du des, parce que lu man ñetti rakka, ñetti rakka, lu man ñetti rakka rek moo des. Mais bu julee gee lu des, gee bi da koy wàññi. Bu julee gee lu des benn rakka, mais ginnaaw genn rakka fu mu desee ci ginnaaw julli gu ñaareel gi la dese, dañu kooku julli gu njëkk gi kon da koy lii nu tëti da koy wàcc. Parce que buñ taqdiree bu jullee bu fadl rakka bi mooy rakka bi des ginnaaw julli gu ñaareel gi la, mooy buñ taqdiree daal ni julli gu njëkk gi buñ indee julli gu njëkk gi dara du des, mais buñ taqdiree julli gu ñaareel gi dara rakka dana des, dañu kon julli gu njëkk gi koy wàcc. Kon ñaari julli par bala mu ko war il faut que buñ taqdiree julli gu njëkk gi foofu lay dese benn rakka, benn rakka boobu wala lu ëpp benn rakka ci lay amee julli gu ñaareel gi. Waaw kay.
Jazakallah, loolu leer na. Kon Mooy bu fekkente ni ndaw si lan kañ la ko julli gi wàcc ngir mbërëg mi ak kañ la koy jéeg, kañ lay jëlaat ñëwaat. Loolu la bëggoon a leeral, mooy kañ la koy wàcc ak kañ lay ñëwaat. Loolu mooy loolu. Kon ñi nga xam ni boo toppee di nga dina leer boo digloo bu baax a baax. Bi ci des ci ba tey ci laab gi, maanaam àtte koo xam ni dafa jàpp ba noppi daal di joggi sobe, ndax kooku dina jàppale dina ko da ci wàññi dara wala déet? Loolu la mbokk mi bëgg a leerlu.
Waaw, loolu tamit comme ku jàpp moom li koy toj mooy lu génne ci ñaari maxraj yi wala i maanaam yéen xam daal. Mais bokk jàpp laal joggi sobe, kooku du toj jàpp, moom jàpp ji amuñu benn alaaka. Mais lu ko war rek mooy di waajib la mooy ne mu dem raxas sobe soosu, parce que jàpp moom li koy toj mooy li jóge koo ci nit ki, masalan li jóge ci maxraj bi wala maanaam sabab wala ahdas wala maa laysa bi sababin wala xadasi, yooyu moo koy toj. Mais nag joggi sobe wala sobe taq la, loolu du toj njàpp. Mais nag bu ko dalee waajib la moo mu raxas sobe boobu.
Mi ngi noonu. Kon loolu moom leer na. Kon loolu moo aju woon ci taxaare ci laab gi. Léegi nag ñuy wax ci julli gi. Mbokk mi day laaj ni bu fekkee seen imaam dafa ci julli xeet da caa dolli, imaam bu jógee ci ginnaaw ñaar rakkaay bi, ndax mbooloo mi nan lañ war a def ak moom? Cheikh Ibrahima.
Waaw, comme julli ayit masalan amul benn xususiya comme yeneen julli rek, mooy imam heure bu doolee ci julli gi, maanaam maam yi buñ ko xamee dañ ko koy sàbbal. Buñ ko sàbbalee bu continuer, ñi nga xamante ni wóor na leen mu ta yàqin daan imam dafa dolli dañuy toog, ñi nga xamante ni wóoru leen dañuy ànd ak moom. Mais nag lii nu tëddi maanaam àtte bi moo leen mooy dañ koy sàbbal. Buñ ko sàbbalee lii bu ñëwaatee fa ni'ma wa biha. Bu continuer ki képp koo xamante ni moo tax yàqin mooy intifaawul mujib, mooy imam bi li muy def amul mujib, mooy dafa zaid la maxda, kooku nee da ngay toog da nga koy sàbbal. Mais julli ayit amul xususiyee foofu àtte boppam, moo comme yeneen julli ñoo bokk rek, mooy waajib la ñu sàbbal ko. Bu ko toppee baax, bu ko toppul nag ci wóor nga toog. Boo toogee bu paree dafa dolli si julli gi day sujjóot, yow mi nga xam ne dafa toogoon dara du la war.
Jazakallahu xayran. Loolu leer na. Mbokk mi dafa bëgg a leerlu moom it kun raw ci julli nan lay fay? Waaw, kun raw ci julli nan lay fay?
Ah, ku raw ci julli naka lay fay? Bu fekkee comme ci mazhab, maanaam ci mazhab Maalik la ñuy wax.
Waaw.
Bu fekkee kenn raw ci julli.
Bismillah.
Bu fekkee kenn raw ci, bu fekkee kenn raw ci julli masalan, bu fekkee mazhab Maalik li na mu nu doon xadal aqwala wa banal af'al. Bu fekkee mazhab Maalik masalan ku raw da bu ku ñëw ci julli ñu raw la, awala noo war a def? Da nga war a ñëw kabbar, mooy foo fekk imam bi rek nga kabbar ànd ak moom. Boo ko fekkee mu rukkoo da ngay kabbar, kabbar armal, kabbar rukkoo fekk. Boo ko fekkee mu sujjóot da ngay kabbar kabbar armal, kabbar kabbar sujjóot. Boo ko fekkee mu toog nag da ngay kabbar kabbar armal bi rek toog ànd ak moom. Mais boo ànd ak moom nag ba julli gi fa pare, dañoo xool danaa aqwaal yi mooy da nga koy xadal aqwaala mooy da nga koy fay, c'est-à-dire da nga koy fay mooy lan? Kon ni ko imam defoon nga koy def. Jëf ji nag da nga koy binaal, da nga koy binaal mooy lan? Da ngay def li nga ànd ak imam, dafa mel ni moom ngay def sa commencement julli, li la faat nga def ko sa mujj julli. Loolu mooy lan? Comme par exemple buñ ci doon joxe benn misaal, kon waa ji masalan timis imam da ko raw, mu ànd ak moom imam rakka bu mujj bi rek, imam pare taay sëlmal, moom bu jugee di fay. Lu ñu wax xadal aqwaal, wax yi da koy fay. Kon bu jugee di fay la rakka bi fay mooy lan? Moom mooy premier rakka imam. Premier rakka imam lu ci imam defoon, da cee jàngoon Fatiha saar, mais da ko béral. Kon waa jee jàng sa Fatiha saar da koy béral. Kon day xadal aqwaal mooy wax ji da nga koy fay ni ko imam defoon. Mais jëf ji nag, jëf ji da ngay binaal, parce que ànd nga ak imam benn rakka, kon bii mooy sa ñaateelu rakka, deuxième rakka, sa ñaareelu rakka. Sa ñaareelu rakka noo ci war a def? Da nga war a toog, da ngay toog taay foofu. Boo taay après nga jug. Boo jugee bii nga julli mooy lanu imam, mooy ñaareelu imam. Sa ñaareelu imam lu ci jàng, dafa jàngoon Fatiha ak saar da ko béral la, da nga ci jàng Fatiha ak saar béral ko, taay sëlmal. Lii nañ tuddee salaatu julus. Boo xoolee julli gi rakka boo def da ngaa toog. Kadalika tamit bu ñu neexoon ñu indiwaat beneen misaal comme
Waaw.
Bu fekkee kadalika comme bu fekkoon gée la masalan, waa ji gée.
Waa ji gée dafa ànd ak imam gée masalan rakka bu mujj bi. Gée dafa ànd ak imam masalan rakka bu mujj bi. Après imam taay sëlmal. Fi ne nu muy def, fi ne bu ko bëggee fay nu muy def, masalan day indi benn rakka. Ànd ak imam rakka bu mujj bi. Fi ne nu muy def, day indi benn, day buy fay day indi beneen rakka. Rakka bi muy fay mooy premier imam. Premier imam nu mu defoon, imam da ciy jàngoon Fatiha saar, mais da koo béral. Moom da jàng Fatiha saar, da koy béral. Mais bii moom mooy lanam, mooy deuxième moom. Ñaari rakkam nu mu ci war a def, da ciy toog, mu toog taay. Après mu jug, bii mu jug di fay, boobu mooy lan imam, mooy deuxième, ñaareel imam. Ñaareel imam lu ci jàngoon, da ci jàngoon Fatiha ak saar, da ci jàng Fatiha ak saar, da koy béral. Après mu jug, parce que boobu mooy ñetteelam, mu jug jàng lan, mu jug indi beneen rakka. Ok. Bu mu lim te ginnaaw li bi, après bu jàngee deuxième bi, mu jug jàng Fatiha, mu jug comme leer na.
Waaw, leer na.
Waaw, comme masalan gée bi masalan dafa ànd ak imam rakka bu mujj bi. Rakka li rakka bu nu muy def fi ne mooy nu mu tudd, day gée gi masalan ànd ak imam rakka bu mujj bi. Yeneen nu mu tudd, bu koy fay nu muy def, masalan bu jugee day jàng, day ji jàng benn rakka bi, day jàng lan Fatiha ak saar, parce que bii muy fay mooy lan, mooy premier imam. Ca premier imam lu ci imam defoon, da koo Fatiha ak saar, mais da koo béraloon xadal aqwal. Mais wa banal afan la mooy bii mooy ñaareelu rakkam. Ñaareelu rakkam nu ci war a def, day toog taaya. Après mu jug, bi mu jàng fi ne mooy lan, mooy deuxième imam. Deuxième imam lu ci doon jàng Fatiha ak saar ci gée bi da koy béral, mu jàng Fatiha ak saar béral. Mais wa banal afan la bii mooy lan nag, ñetteelam du ci toog. Après mu indiwaat beneen, jàng ci Fatiha ak saar rek, enfin jàng ci Fatiha rek, mooy ñeenteelam, daal di taay sëlmal.
Jazakallahu xayran imam Oustaz. Waaw, kii day mbokk mi day bëgg a leerlu ni ndax am na, mën naa am ba léegi ñuy wàññi julli, donte maanaam ndax julli gi nit sañ na ko wàññi ci tukki, buy tukki te sonnul ci tukki ba. Waaw, bu defee diir distance bi nga xam ne si moom lañ ko may ni bu ko xesee ba àgg daa war a wàññi, ndax mën naa continuer da ci day wàññi ak donte coono amul ci tukki ba. Ndax bu fekkee dañuy wax ne li tax ñu koy may mu wàññi, mën a wàññi mooy coono bi. Léegi bu coono bi dàqoo nag, ndax dinañ ko may loolu? Dañ koy wax suñu choix bi, Cheikh bi noppal waale tuuti. Waaw kay, ñu ngi tuub bu baax. Bu ko defee kon ndax loolu mën naa nekk, may li nga xam ne moo taxoon ñu yoonal ko mooy coono bi, bu coono bi dàqoo ca distance bi nekk, ndax dina mën a wàññi? Cheikh choix bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi bu baax, di leen ziyaar, di leen tuubal bu baax, di leen jéggal, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala boole ñu ñun ñëpp jéggal ñu. Xam naa toogandoo say sëriñ ci ñin jàkkaar lool ak ñin toogal, muy Cheikh Ibrahim ak sëñ Xaadim, nga xam ñoom ñëpp suñu sëriñ lañ ci daara ji. Day mel ni dañ lay nattu rek. Kon ki nga xam ne mooy tontu moom, day mel ay sëriñ ma koy laaj rek, bu ko defee bu waxee bu dul noonu ñu jubbanti ko. Kon ki nga xamante ne day laaj ni bu dee am na distance tukki te fekk na amu ci ab coona, comme surtout ci tukki léegi jamono bi, ndax bu njëkk bu mu daa tukki, tukki bi day daa ànd ak coona, dox ak dugg ci fas ak façon yu demee noonu. Fi mu ne nag ay oto lay dugg, ndax kooku day wàññi wala du wàññi? Waaw, bu fekkente ni ci mazhabu imam Malik, nit ki bu tukkee tukki boo xam ne mat na distance bu wàññi, te ñu ngi koy nattale ci jamono bi 78 kilomètres, boobaa yolomal nan ko ci mu wàññi, moo xam am na ci coona wala amu ci coona. Ndax dañuy wax ni bu dee ab àtte dañ koo wéer ci loo xamante ni mazan na la, maanaam xam nga dañoo tukki bi ñu ngi ko tegoon ci kaw daal di ne ab coona mën naa am ab coona, moo tax moo doon xikma bi taxoon ñu doon wàññi. Comme bu fekkente ni liñ ko tegoon noonu dàqu na tamit, Waaye mën a nekk gi mi ngi fi ba tey. Kon boobaa àtte ba day continuer di wëy. Mooy tukki li doonoon illa bi wala li doonoon xikma bi mooy coona la, maanaam mafan na la ci coona. Comme bu fekkente ni coono bi amu fi tamit, dan naa lépp loo xam ne dañ koy lay, dañ ko wéer ci kaw lu jortu rek, maanaam bu fi loola nekkul it du tee àtte ba di continuer ba tey. Kon jamono bii daal képp koo xam ne tukki na tukki boo xamante ne tukki bu wàññi la, bu yolom na ci moom mu wàññi. Waaw.
Aywa, jazakallahu xayr. Loolu leer na. Kon ñu ngi ci mbokk moom. Bu defee kii day bëgg a leerlu ci azaka ba léegi ñu dese question bi tuuti. Day bëgg a leerlu ci azaka, ndax azaka dinañ ko génnee ci fruits yi, fruits yi xeetu lujum yooyu ak lu mel ni oto yi, waaw, ndax yooyu war a si cee génne azaka wala déedéet, maanaam lu ci borom xam-xam yi ci mazhab bi wax, Cheikh Son.
Waaw, bu fekkee ne ni ci mazhabu imam Malik bu ñuy génne azaka ci yi nga xamante ne ni day ñor, loolu dañ koy teg ci ni mooy day fekk mu doon lu mën a denc ba pare doon loo xamante ne ni dañ koy mën a dunde. Te lu ñuy dunde mooy loo xam ne nit ki man maanaam man nga koy jëfandikoo te doo maanaam sa jëmm doon ak wér man cee am ak maanaam comme ak ceeb masala nga xamante ne ni manees naa doon ak dund lu wëy. Loolu nag bu fekkente ni ci fruits yi lu demee ni ay mango, ay pomme ak banaana ak yooyu, ci mazhabu imam Malik ñaari illa yi nga xamante ni moo tax ñu naa te ni génne azaka ci yooyu ñor da ci amul. Moo tax kenn waru ci génne azaka ci mazhabu imam Malik. Bu dee ci mazhabu imam Malik moom kenn waru ci génne, bu doon yeneen mazhab bi mën nañ ci wax, waaye bu dee mazhabu imam Malik moom duñ ci fatwa man ci génne azaka.
Ak bu dee oto yi tamit.
Waaw, bu fekkente ni oto yi, xanaa bu fekkente ni oto yi sans départ, bu dee koo xam ne day jaay ay oto, kooku moom dañ koy jàppe ab commerçant rek muy jaay, nga xam ne comme kuy jaay ay yére, ay ab bitig wala kenkaay yére ñooyam. Boobaa buy génne asaka day xaymawaale oto yi nga xamante ni moom la rangale pour jaay ko. Mais nag bu fekkente ni ki nga xam ne daa yor ab oto di maanaam pour ab particulier, boobaa moom du ko xaymawaale. Wala ki nga xam ne oto bi mu yor da ko yor pour liggéey ci, buy génne azaka alal ji nga xam ne moom la amee ci oto bi noonu nga xam ne moom la doon transporter, bu fekkente ni mat na lu mu génnee azaka, bu génnee azaka loolu lay génnee azaka, waaye du xaymawaale jëmmi oto bi nga xam ne da ko yoroon pour di ci transporter rek, wala da ko yoroon pour particulier. Comme ni nga xam ne ab tailleur machine yi nga xamante ni moom la yor pour di ci ñawe, bon lu mu am am xaalis machine yooyu du ci génne azaka, waaye bu doon day jaay yooyu noonu da koy xaymawaale. Kon daal loolu mooy li nga xamante ni moom.
Aywa, jazakallahu xayran. Kon laaj bi Cheikh Ibrahim, mbokk mi day bëgg a xam maanaam mburum koor nan la war a toll ak kan lan ko war a jox ak kañ lay war ak ñañ kan lay ak kan la war, kañ lay war ak kan la war, maanaam daal mburum koor la bëgg a leerlu, Cheikh Ibrahim.
Muuru koor mooy azaka bi nga xamante ni dañ koy joxe ginnaaw bu koor gi jàllee ba pare. Danaa ñoom danaa muuru koor ci binisbat comme ci koor, comme que sujjóoti sahwi fi salaat, julli masalan boo amee loo ci wàññi wala loo ci yàq, nooy def, noo koy réparé, da nga def sujjóoti sahwi remplacé. Kazaalika ci muurum koor tamit dañ koy def pour wàññi kuy am ci koor gi ak juumte ak rëcc rëcc yooyu. Muurum koor dafa mel ni loolu lay kafaar. Mu ni muurum koor
Nan la war a doon?
Nan la war a toll? Muuru koor bu fekkee ni mu war a toll mooy lan? Il faut que mu nekk 100. 100 mooy àndaar dañ ko firi. 100 nag buñ ko waxee mooy lépp mooy lan? Arbaatu am daat mooy ñeenti mudd. Bu nee mudd, lan mooy mudd? Dana mudd mooy mil ul yadayn mutawassitatayn la maqbudatayn wala mabsutatayn, mooy koo xamante ni loxo yi dafa digg doomu, tàllalu ko loolu, liiw ko noonu, mooy duy sa ñaari loxo nii benn duyal ko. Bu fekkee ñeenti loolu mooy tollu mudd.
Dañu loolu ñeenti ni ñu te ñeenti mudd yooyu nag moo tolloog saa. Loolu leen firi àndaar. Masalan kon muuru koor xadru bi ci war mooy àndaar. Lu mu war mu génne ko mooy li ëpp ci li nit ñi dunde, li ëpp ci xóot nit ñi dunde. Fekkee nit ñi ceeb lañuy dunde, mu génne lu mat àndaar ci ceeb masalan. Fekkee tàndarma la ñuy dunde, mu génne lu mat lii ci ceeb masalan, ci tàndarma et cetera. Loolu kon maanaam loolu ci li ëpp la ñuy dunde rek ci lay génne saa ak yooyu. Muuru koor kañ la war? Kan la war? Dana war képp koo xamante ni am nga lu la ëppal dundu bisu ayib bi. Mooy képp koo xamante li nga am mën nga cee dund bisu ayib ba mu des, dañuy muuru koor war na la. Képp koo xamante ni li nga am mën nga cee dund bisu ayib mu des rek, kooku la muuru koor war na mu génne, war na la. Kii nag nit ki buy génne, nit ki bu fekkee kilifa la, war na mu génne ci ñi nga xamante ni da koo jige ñaare, ñi nga xamante ni moo leen war a dundal ci wàllu li ñu te nasab, mooy ay doomam ak yooyu. War na tamit mu génne ki nga xamante ne am alaqa zawjiyya, mooy soxnaam, ay soxnaam yooyu war na mu génne leen. Kadalika req mooy ay jaamam ak yooyu war na mu génne leen, wala ay mbindaanu papaam ak mbindaanu yaay, képp koo xamante ni war na mu dundal la rek, moom moo la war a génneel. Kon kooku mën a kilifa gi mooy génne. Fekkee nag koo xamante ni dem na ba jot kalaf ba nga xam papam waratu koo dundal, moom mooy génneel boppam. Lu dul nag moom moo war a génneel boppam. Amaa nag bu fekkee, waaw, kon bu fekkee nag mën naa wakkil kaneen mu génneel ko, mooy buñ ko yéenee. Mais daal kon nit ki ki mu war a génneel mooy képp koo xamante ni yaa ko war a dundal, war nga koo génneel. Nit ki bu demee ba kenn waratu koo dundal, comme majeur na, amul benn ngànt, mooy dundal boppam, kooku muuru koor bi maanaam moo ko war a génne. Te muuru koor bi te dana fàtte wax ateem, muuru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci nit ñi, comme xadiis Ibnu Umar bi, ci jullit yi, bépp jullit, moo xam waxam gor la wala nekkul gor. Aywa, kazalika muuru koor nee na kañ lay war ak yooyu dana war, mooy dana wute fu muy ware. Am na ñu ni fi xurubi yawmi axir min ramadan, mooy koor gi bis bu fi mujj. Am na ñu ni bu jant bi soo foofu la muuru koor di ware. Am na ñu ni fi muy waree mooy tuluul fajri, mooy bu fajar gi fenkee. Mais foofu nag samratu xilaaf bi li ciy feeñ mooy lan? Mooy waa ji bu fekkoon jant bi dafa soo ba pare mu takk soxna, wala mu am doom foofu, wala nangam. Fekkee dañi bu jant bi soo lay war, kon koo ñii war na mu génne, ñi warul, ñi toj ñi. Fekkee dani bu fekkee dani bu jant bi soo lay génn lay war, ñii warul mu génne leen, parce que ñii bi mu war warugu leen a dundal. Ama bu fekkee dani bu fajar gi dee fenk lay war, kon ñii war na mu war a leen, parce que ñii bi mu koy takk kii wala buñ koy jural kii, fekk na boobu ñu tëddi bi ñu juddu ñoom wala bi mu leen war a dundal fekk na leen fi. Waaw kay, kon muuru koor maanaam danoo wute ci fu muy ware, ndax ci bu jant bi sooy la war wala bu fajar gi fenke. Ok, kadalika muuru koor tamit dana wax daal ni ban waxtu lañ koy génne. Danaa waxtu yu gën a dëgër ci mazhab Malik mooy dañ koy génne min tuluu'il fajri ila salaati, mooy diggante bi jant bi fenkee ci bisu korte bu fajar gi xare bala ngaa julli ji, foofu lañ koy war a génnee ci mazhab Malik. Waaw, ko diggante foofu ak julli mooy bu jant bi fenkee bala ñoo julli si, foofu nga koy génne bu fajar gi xare. Waaw kay, kadalika fekkee nag da koy yeexe, am na ñu ni bu fekkee da koy yeexe ban julli, am na ñu ni mën na koo def ci bis bi, bisu bi lépp. Am na ñu ni mën naa dem ba 3 fan, mais yooyu yëpp dëgërul ci mazhab bi. Li dëgër ci mazhab bi rek mooy diggante bi fajar gi fenkee ba kere muy julli. Kadalika muuru koor mi tamit daga na tamit mu jiital ko. Jiital ko mooy bu nee suba la korte, bu korte gi desee benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan, mu jiital ko, dagan. Ndax jiital kooku nag dañ see wute, ndax daga na nga jiital ko mutlaqan, moo xam da nga koy jiital jox ko fuqaraa yi ko yeyoo, wala jiital bi da nga koy jiital jox ko imam bi mu dajale ko foofu. Loolu am na ci, mais daal mesure ci mazhab bi mooy dagan na ñu jiital ko balaa korite ñëw ci benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan. Kadalika muuru ni kay sax, kadalika tamit muuru koor dañuy ni num tati atem, ndax mënoonoo génne xima bi xaalis wala yu demee noonu. Kadalika bu fekkee dañoo war nañu génne, bu fekkee li gën a siiw ci mazhab Malik mooy kenn du ci mën a génne xaalis ak yooyu, il faut que mu nekk li nit ñi dunde. Mais nag kenn ci Malik yi ku ñuy wax Ashhab ak nee na mooy mazhabu Xanaabila, Xanafiya, enfin mazhabu Xanafiya, ak kadalika li num tadi imam Bukhari, ñoom wax nañ daal ni mën nga ko génne ximam xaalis, mooy li nga war a jox muuru koor bi, ñu xool njëg gi nga jox ko ñu nga jox ko fa ñu ko yeyoo. Kon ñoom man gis na ni mën nga ko génne xaalis ak yooyu. Kadalik Ibnu Xaaj, kenn la ci Maliki mutaaxirin, wax na tamit daal ni mën nañ ko génne xaalis fekkee fuqaraa yi xaalis moo leen gënal. Waaw, muuru koor kon wax nañ de kun koy jox, Ki nga ko war a jox mooy lan?
Ñu koy jox, waaw.
Il faut que mu nekk lan? Faqir. Faqir nag fii buñ ko waxee Mooy yashmalul miskin, mooy faqir, mooy tawan ma laa yajidu quuta aamihi, day dugal miskin. Kadalika ñooñu maanaam ñooñu lañ jox. Kon muuru koor ki ñu ko jox mooy faqir ki ñàkk, wala miskin bi mooy ki amul dara, ñooñu dañuy jox muuru koor. Kadalika muuru koor bi tamit buñ ko jox, dañ ko jox faqir boo xam jullit la tamit. Il faut que mu nekk, dañ ci sarta mu nekk jullit, kon yéefar mënuñu ko jox. Kadalika il faut que mu nekk xoro gor, jaam kenn du ko jox parce que jaam warut a dundal boppam, sangam moo ko war a dund, kenn du ko jox. Kadalika xayru hashimi, dañuy sarta tamit bu mu nekk ci banu hashim, mooy bu mu dinaa shérif, bu mu nekk shérif, parce que surafa yi duñ lekk azaka, duñ lekk sarax. Kon lii il faut que mu nekk jullit boo xamante ni mu te gor la ba pare, nekkul bokkul ci, nekkul sharif. Kadalika muuru koor bi tamit buñ koy jox miskin bi wala faqir bi, buñ ko jox, daga na nga boo koy séddale sa muuru koor, daga na nga jël benn muddu, benn enfin benn saa nga séddale ko masakin yu bari. Loo tax xali daani wa jamu saain li masakin, mooy jar na nga daga na nga jël benn saa bi nga xaaj ko, jox kii lii, jox kii benn àndaar bi, jox kii lii, jox kii lii. Daga na wa jamu asuin li waaxidin, daga na tamit nga boole àndaar yu baree bari jox ko benn miskin. Kon moom anta mu xayyar, mooy amoo ci problème noo ko joxe. Dafa mel ni loolu mooy xulaasa ci muuru koor.
Kon loolu leer na. Bu defee kon kuy boo ko dégluwaat rek dina gën a leer mbokk moom noonu. Waaw, Cheikh Souhaïbou, kii day leerlu lan moo tax duñu sukkandiku ci fëlëk, maanaam xisaab fëlëk yi, duñu sukkandiku ci nujum bu ni ci weeru koor gi. Waaw, te loola ñu koy gis lu mel ni ci julli gi ñuy jàpp, ñuy sukkandiku ci waxtu yooyu. Waaw, bu ñu bëggee xam ci waxtu julli, loolu la bëgg a leerlu, waaw.
Asalaamaaleykum. Waaw, bu fekkente ne julli dagan na ñu sukkandiku ci xisaabul falak yi, maanaam comme astronomie yi ñuy wax, waxtu wi kat heure bii lay dugg, heure bii lay dugg, heure bii lay, maanaam heure bii la jant bi di jengandiku. Boo ko defee tisbaar heure sàngam ci lay jot, takkusaan na noonu. Loolu dagan na ngir boroom xam-xam yi. Xataab ci Mawaahibul Jalil day wax ni loolu lan moo tax mu dagan, mooy ni ndax danoo def jant bi mu doon sabab ci duggu weer wi, ci duggu waxtu julli bi, maanaam soa lan def sabab bi, mooy sartu wujub ci salaat. Baynama bu fekkente ni li nga xamante ni mooy weer, kenn deful sabab bi mu doon jengandiku jant bi, waaye dañ koo def gis. Waaw, yeneen bi daa wax suumu li ru'yatihi. Kon loolu mooy tax ñuy daganal bu fekkente ni ci julli ngay mën a sukkandiku ci astronomie yi leen la wax ne la waxtu yi fii kat dana jot, nga xam ne boo nekkoon faneen tamit te xamoo waxtu yi man ciy sukkandiku. Te bu dee koor nag ci mazhabu Malik nag ñu préciser ci kenn mënu ci sukkandiku ngir dañuy wax ni sabab bi ci waru koor gi moo doon gis weer wi. Bu fekkente ni gisuñu ko, ñu bàyyi ba matal fanweeri fan. Loolu mooy tax ñuy mën a sukkandiku ci xisaab bi ci julli, te mënuñu koo sukkandiku ci koor.
Waaw, kon Cheikh Ibrahima mu leeral.
Waaw, comme ni ko sëñ bi leeralee tamit, comme kooku lañ tuddee mun na ji mooy astronomie, comme ni nga ko waxee. Fekkee tamit kazalika lii du dox duñ ci mën a sukkandiku ci koor, parce que yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis daani nahnu ummatun ummiyatun laa nunajjim, mooy xeet boo xamante ni ay ne ummi la, mooy loolu yeneen xaba fi xeet ñoo ko xamoon ak yooyu, mais arab yi xamuñu woon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaareel bi kazalika te ni wax daal ni bépp xukm boo xamante ni sharia la, boo xamante ni dafa concerné ñëpp, duñ ko teg laa yu'allaqu bima yaariful xawaas, mooy àtte sharia bu fekkee ñëpp la concerné, comme koor, xam nga jullit yëpp la concerné, duñ ko teg ci loo xamante ni ñenn ñi la, ñenn ñi ñoo ko mën a xam. Xam nga naj mu astronomie boobu ñenn ñi ñoo ko mën a xam, ca koor gi ñëpp la concerné. Kon nangam bi xilaaf nag julli, comme lii nu tëdd ay zawal jàngu gent bi, loolu teg na àtte bi ñëpp la war, kon dañ koy teg ci mandarga boobu ñëpp ko mën a xam. Mais fii tamit illa bi bokk na ci, maanaam li àtte bi nga xamante ne am la, il faut que ñu teg ko ci loo xamante ni ñëpp mën nañ koo xam.
Ca bu fekkee mun na jëm comme ni nga ko waxee stade bi ñenn ñi ñoo ko mën a xam.
Jazakallahu xayran, waaw, loolu am na solo la, macha Allah. Kon ba tey ci koor ci lañuy masalay koor bi la ñuy wax ni Cheikh Souhaïbou Ba, ndax maanaam li gën ci musaafir bi mooy ki nga xam day tukki, bu xëyee ci weeru koor gi tukki, ndax moom bu xëyee mu bañ a woor moo gën ci moom mu woor bi, ndax in kuntum mardaa ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. Léegi kon moom lan moo gën ci moom?
Waaw, bu fekkente ni koor ci boroom xam-xam yi mazhabu Maalik, bu fekkente ni ki nga xam ne day tukki ci koor, dañuy wax ni mu bañ a woor, maanaam mu bañ a woor moo gën ci mu woor, donte wuute nañ ci ngir li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni bokkul ci ak mbaax koor ci waxtu te tukki ci koor, waaye loolu dañ koy aj ci ki nga xamante ni daa woor kooru gàttangu, maanaam comme tatawoo ci koor. Kooku bu fekkente ni loolu la def, dan naa xadis bi foofu lay aju. Waaye bu fekkente ni ci koor gi nga xam ne kooru farata la, koo xamante ni bu wooree du yàq dara ci wér gi yaramam, li gën ci moom mooy buy tukki mu woor, bu fekkente ne du ko sonal. Bu fekkente ne nag koor goo xamante ni kooru tatawuma la wala koor yi nga xamante ni doonul koor yi farata, boobaa buy tukki mu bañ a woor moo gën ci moom, bu dee ci mazhab bi. Donte am na ñeneen ñoo xam ne dañuy wax ni sax dëgganul sax ki nga xamante ni day tukki ci koor muy woor, wala bu wooree sax du ci am ak koor. Waaye li gën a siiw moom mooy gënal woor bu fekkente ni mën na ko te du ko yàqal dara.
Kon jazakallahu xayran, loolu leer na. Kon ci taxaw ay bismillah.
Waaw, comme ni ko sëñ bi waxee ba tey, mais kii tukki tamit comme dagan na mu dog ak yooyu, mais bala moo dog it il faut que ñu wax ko charte yi tax mu dog, charte yi tax mu dagan ba pare ñu soog a gën a lante. Il faut que tamit bala moo dog ak yooyu, il faut que tamit masaafa bi nekk masaafatul xasri, mooy distance bu mën a wàññee julli, mu ni 72 kilo 18 kilomètres.
78
Kon il faut que tukki bi mat 78 kilomètres. Il faut que kadaalika tukki bi tamit waa ji soobu na ci la njëkk fajar gi, la njëkk fajar gi xar. Ñetteelu sart tamit il faut que tamit nekk na génn na ci place bi war a wàññee, mooy génn na ba ci garage bi avant fajar gi xar. Ñeenteelu sart bi moo leen yéenewul fana koor ci guddi gi. Ama ñeent yi mooy ne ñeenti sart yi nag bu matee ba pare, foofu lay dagane mu dog. Foofu la ne xoolee nag moo dog bi bu ci gën a jël comme ni ko sëñ bi leerale. Ok.
Surut yi tax mu war a dagg julli gi.
Daganal dog yow.
Ni daganal koor gi, maanaam li tax maam mu bañ a xëy woor, bañ a woor ndax tukki bi.
Ok. Ok.
Kon mooy sart yooyu, ñoon sart yooyu mu ci wax. Waaw, loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Kon du caagi ne nit ki day xëy rek ba ci yoon wa daal ni comme dama tukki, xaaral ma bàyyi. Kon macha Allah, boobu it leer na. Ok, ba tey Cheikh Souhaïbou, kii day leerlu ndaw si nga xam si ni dafa tollu diggante ci weeru koor gi, bu fekkente ni day ragal ci ni ëmb bi mën naa am gàllankoor, ndax mën naa dog, ak bu dogee ndax day leele, ñuy tudde leele wala déet.
Waaw, ki nga xamante ne nii dafa ëmb, bu fekkente ne dafa ragal doom ji wala mu ragal boppam, boobaa moom dafa dee daa da ko ragal, maanaam ci mu tajriba ni moom ak xiif baaxul ci moom ci ëmbam, saa bu ko defee mën na ko indil problème, wala wér-gi yaramam, am médecin bu xam wér wax xamal na ko ni ko waroo woor, boobaa moom daa war mu dog. Léegi nag bu fekkente ni ki ëmb la, bu fekkente ni dafa dog, danoo bëgg, danoo sopp ci moom, maanaam warul ci moom muy lele, waaye danoo sopp ci moom bu kii bu maanaam buy fay muy lele. Lele nag comme benn mudd lay def par rapport ak zakatul fitr nga xamante ne da nga doon def ñeenti mudd, mais lii kaaru la nga doon def moom ngay def, boobu dañ kaa sopp. Bay na maa bu fekkonte ne nag koo xam ne dafa am gone nga xam ne daa ragal ni doom ji moom du mën a bu wooree doom ji mën naa lool, kooku noonu bu dogee ba nga xamante ne ni day fay, boobaa moom daa war ci moom Muy joxe mudd. Maanaam bu fekkee ne ni comme ñaar ñooñu kële danoo sopp ci moom mu joxe mudd, mais bu dee kii nag danoo daa war ci moom, bu dee ki nga xam ne day nàmpal. Moo tax tamit nàmpal doonut ni rek day nàmpal rek comme dañ koy bëgg a xewale fi ne jamono bi dangay nàmpal rek da ngay dog. Déedéet, da ngay nàmpal jortu ni que yow booy nàmpal boole ko di woor, man ngaa lor wala man ngaa lor xale bi. Boobaa nga doo ko mën a dog. Boo dogee nag ba pare mën a boobaa laa war ci yow nga joxe muddu koor yi incha allah.
Macha allah, leer na loolu tamit. Ñu bàyyi ko xel noonu bokk moom. Kii day laaj moom it ndax ndaw si nga xamante ni dafa sikki sàkka ci ak setam, mooy dafa nekk ci mbërëg mi, léegi muy sikki sàkka ci jamono yi fajar gi xar ni ndax moom laab na wala laabul. Léegi nag bi mu sikki sàkka mu jàpp koor, kon bi muy jàpp koor bi ci sikki sàkka la ko jàpp. Léegi nag bi mu xëyee mu am lu ko leer ni rek laab na, waaw, mu soog a wóoru ak laabam. Cheikh Ibrahima, waaw, mu soog a wóoru laab kooku lan la war, ndax kooram googu dañ koy jàpp wala da koy baam?
Waaw, kooku moom la xay jox wa maal xadaay in shakkat, mooy ndaw si dafay sikki sàkka bi fajar ga xaree ndax mbërëgam dog na wala dugul. Foofu nu muy def, foofu day jàpp maanaam koor, mais bu paree nag dafay fay bis boobu. Lu tax muy jàpp? Parce que danaa day jàpp parce que yaxtamilu mooy jàpp mën naa am mooy bi fajar gi xar fekk na mbërëg mi dog, te bu mbërëg mi dogee avant fajar gi koor da koy war. Kon loo tax ñu naa ko waajib la mu jàpp woor noonu, mais waajib la mu fay. Lu tax muy fay? Parce que jàpp mën naa am bi fajar gi xar fekkul mbërëg mi dog, te kon koor wër ko. Kon foofu lan la mooy ndaw si bu demee nii comme ni nga waxee nii, mooy day sikk sàkk bi fajar gi xar mbërëg mi dog nag dogul, day jàpp bis boobu day woor, mais bu paree da koy fay. Waaye nag foofu tamit dañ ci wax benn masala, mooy bu fekkee nag bis boobu ndaw si nu mu tëdd da koo dog, bi mu doon sikk sàkk da koo dog, foofu na naan kafaara du ko fi war foofu, fay rek moo ko fi war foofu, parce que dafa mel ni loolu taawil xarib lañ ko jàpp.
Lu am solo la. Kon loolu it leer na nañ, macha allah. Li ci des mooy ndaw soo xam ni moom xam na ni kat am na mbërëg, waaye xañ na kersa jàpp na ko wala moom daal ci mbërëg mi la woor, maanaam ngir bañ na nit ñi xam ni moom daa dog wala mbërëg moo tax, maanaam kersa moo ko jàpp ba mu not ko ci koor gi te fekk ni dafa am mbërëg. Kooku lan moom lan la ko mazhab bi wax, Cheikh Ibrahim?
Waaw, kooku tamit li ko mazhab bi wax mooy lan? Mooy jigéen bu amee mbërëg xaraam na ci moom mu julli, xaraam na ci ko mooy woor. Kon maanaam koor googu muy def, maanaam li mu def xaraam na, parce que loolu sharia maanaam da ko araamal ci moom. Parce que gis mbërëg nekkul loo xam ne gàcce la wala dara, loo xamante ni Yàlla moo ko bind si ñun. Comme ni nit war a safee tuur ndox dem tuur ndox, noonu la loolu lii la, nekkul benn gaaf. Kon maanaam bu ko mbërëg dikkalee maanaam dafa war a dog, amaa mu jàpp koor wala muy julli, loolu nee na dafa xaram ci moom.
Dafa xaram ci moom.
Waaw kay, dafa xaram ci moom. Ba pare koor gi tamit laa yox nii seen maanaam waajib la tamit bu koor gi jàllee mu fay bis boobu.
Aywa.
Def na kon ñaari coono am na ci, mooy am na ci bàkkaar ba pare tamit day fay bis.
Leer na kay. Waaw, kon xam naa yenn ci laaj yi ci lu jëm ci koor geeg yooyu ak muamala ak ibadaat yi, yooyu lañ ci doon jukki, waaye ñu bàyyi loo xel rek incha allah buñ kii dinañ continuer maanaam fatwa bi wala boog leeral masala yi du yem ci jataay bi rek, dinañ continuer incha allah ci yeneen jataay. Boo dee dinañ ko mën a topp ci bërëb bi toppikaay yooyu nga xam ne mooy Facebook, YouTube yi nga xam ne Nour Darayni daara ji am nañ fi ay jumtukaay. Kon bii ci bu ñu duggee ci muamalaat yi, balaa ci biir muamalaat yi, xam nga maanaam nikaax dama xamul ci fu ñu ko ji boole ci ñoom. Léegi nikaax masala bi nga xamante ni moom la ci mbokk mi bëgg a leerlu mooy ndaw si nga xam ne dañ ko fase, fasem fayli. Léegi ndax ndaw soosu moom am na sañ-sañu bañ a dem ñu fayli ko, maanaam borom këram da ko fase bëgg koo fayli, ndax ndaw soosu am na sañ-sañu lànk ni du ma demaat te moom moo ndax ndaw te borom kër gi moom fayli googu neen. Léegi tamit bu fekkee ni lànk na moom ba idda ji jeex delluwaatul te jëkkëram jooju, ndax day bu idda jeexee day mujj doon bàyyi wala day continuer si borom këram ba léegi? Kooku loolu la bëgg a leerlu, Cheikh Ibrahima.
Waaw, ndaw si bu fekkee dañ ko fase fasem rajan yi, loolu lañ tuddee fasem rajan. Fase dafa am quelques façon fase. Am na fase bu ñuy wax fase rajan yi, am na lu ñuy wax bàyyin masala, bàyyi na suxra wala bàyyi na kubra. Bàyyi na suxra mooy comme koo xamante ni da ko fase xabla talaaqa yu demee noonu.
Nangam ko bu mooy bay noonu su li ne rajo yi mooy koo xam mën na koo jëlaat sans takk. Bay noonu suxra mooy koo xamante ni mën na koo jëlaat mais bi aqdi jadid. Ba bay noonu kubra mooy koo xamante ni baada zawji. Ñetti façon fase yooyu moom. Waa ji nag bu fekkee dafa fase lii soxnaam, mooy dafa takk soxna, sëye ko ba pare fase ko, ndaw si deful xoloo, mu fase ko benn fase wala ñaari fase, kii leen tuddee talaaxu rajo yi. Mooy soxna si sëye na ko, soxna si masalan waa ji takk na soxna, sëye ko ba pare fase ndaw soxna si benn fase wala ñaari fase, ba pare di tamit fase bi nekkul xolom, mooy ju soxna si sumbikuwul, lii leen tuddee talaaxu rajo. Talaaxu rajo bii nag bu amee, dañu maanaam jëkkër ji am na droit lan rajee ndaw si, mooy jëlal si. Rajee mooy lan? Mooy jëlal na la. Raje bi mën naa am ci wax, mooy jëlaat naa la. Ñoom dañuy doonte day fo sax daal ni ko jëlaat naa la sax, ñëwaat na nekk soxnaam. Mais nag bu ko fekkee da doon fo, dañuy wax daal ni nekkaan na soxnaam ci zahir, mais ci diggante may suñu borom day am bàkkaar, parce que yéen yéenewul loolu. Almuhim kii nag mooy rajian, kii nag kii nekk talaax rajian, masalan jëkkër ji kon am na droit rajian ko. Kon bu ko nee jël si jëlaat naa la rek, nekkaan na soxnaam. Ndax ndaw si am na droit bañu lool? Ndaw si déedéet, amul droit bañ, parce que dana rajian zawjun maadaama fii iddati, mooy kin fase rajin dañ koy jàppe comme soxna feeg ma ci iddati. Kon bu ko jëkkër ji bëgg a jëlaat, amul droit bañ. Fekkee ne jëkkër ji nu mu tëdd da ko waroon a jëlaat, ndaw si bañ, jëkkër ji xamul àtte bi, bàyyi ko ba idda bi jeex, nekkatu soxna. Mais foofu jëkkër ji bu ko ne woon jël jëlaat naa la rek, nekkaan na soxnaam. Leer. Kazalika fii tamit dana wax beneen masala boo xamante ni dafay niroog bi, mooy waa ji masalan dafa raje, dafa jëlaat soxna si, mais soxna si xamul ni jëlaat na ko ba kaneen takkaat ko. Kon waa ji fas na fase soxna fasem raje, jëlaat na ko, mais maanaam jot ndaw si jotu ko dégg ba kaneen takkaat. Fekkee kaneen da koo takkaat ba lii ba kooku leen tuddee danaa loo tax xali dani wa in lam taalam xataa tazawajat fa ka zaatil waliyyi, mooy bu fekkee rajo nañ ko xamu ko ba kaneen takkaat comme que zaatil waliyyi. Te ñëpp xam zaatul waliyyi mooy borom ñaari kilifa, mooy ndaw si bu fekkee dafa wax ñaari jigéen ñu ñaari kilifa ñu may ko, ku nekk may ko, dañu ku njëkk kee koy moom. Soxna si ku njëkk ki la, mooy bu fekkee ku ñaare ki jot xaraf ci moom, wala ku ñaare ki xaraf na ci moom, mais xam na ni ku ñaareel la. Ama fen la ko ku ñaareel kii moomee, mooy xaraf séy nag moom ca xamul ni mooy ñaareel. Kadalika ndaw si tamit fii bu fekkee waa ji rajo ne ko ca xamu ko, am keneen ku ko takkaat, dañu kii ko takkaat bu fekkee jotu koo séyee, ku njëkk kaay moom. Wala ku ñaareel ki séyee na ko, mais xam na ni kii muy takk nii jëkkëram rajee na ko, jëlaat na ko, ku njëkk kaay moom. Kon kañ la ko ku ñaareel ki moomee? Mooy ku ñaareel ki séyee na ko ba pare xamul ni jëkkëram rajee na ko. Kadalika maxalu tafsil boobu bépp dañuy wax na ne bu fekkee jëkkër ju njëkk ji bi ni mayee kii fi teewaatu, amma bu fekkee bi ni mayee soxna si moom rajee na ko ba pare bi ni mayee mu teew, dañu moom ñàkk na, parce que teew gi mu teew dafa mel ni day iqraar daani rëju.
Ok, jazakallahu xayran. Boobu kon leer na. Waaye balaa kii ñu wasala bi ci sewam ci koor la moom ñu waroon koo génne, mooy ndaw si nga xam ni dañ koo forcé, maanaam borom këram da ko forcé ci bëccëgu weeru koor bi sëy ak moom, ndax kooku kafaara dina ko war moom ndaw soosu? Waaw.
Ok, bu fekkee ndaw si nga xamante ni masalan jëkkër ji da ko forcé ba sëy ak moom, kooku wala maanaam fi ne jëkkër ji moo ko war a kafaara. Jëkkër ji moo ko war a kafaara, mooy forcé na ko ba sëy ak moom. Fi ne nu mu koy kafaarale? Benn mu kafaaral ko ci leel itaamu sittiina miskina, mooy leel 60 miskin, wala goreel jaam boo xamante ni julli la bu amul benn ayib, ko zihaar jaam mun na. Fii nag bu koy kafaaral du ko mën a wooral. Lu tax du ko mën a wooral? Parce que ñoom dana asawmu laa yaqbalu niyaaba, mooy koor ci mazhab Malik kenn mënu see wutu kenn. Xam nga ñetti façon kafaara yooyu moom, benn mu leel 60 miskin, wala mu goreel jaam, wala mu woor ñaari weer. Mais bu fi ne ndaw góor gi buy kafaaral soxna si, fi ne du ko mën a wooral, mais mën na koo leelal 60 miskin, mën na ko goreel jaam. Fekkee ne góor gi dafa lot si kafaara, ndaw si fi ne mooy kafaara. Mais ndaw si fi ne bu kafaara benn, bu kafaara ñaari xàllam, benn mu kafaara ci leel jaam wala nu mu tëddee ñu fa leel miskin wala goreel jaam. Fekkee dafa kafaara ci nii, day dellu jëkkër ji fay ko. Ñoom ñaar bu ci gën a néew rek la ko jëkkër ji fay. Amma ndaw si nag fii bu fekkee xamul li ko war ba woor ñaari weer, dañuy jëkkër ji du ko fay dara. Lu tax loolu? Parce que danaa asawmu laa qiimata lahu, mooy koor kenn amul njëgam. Kon góor gee ko war a kafaara.
Bu góor gi lottee ci kafaaral ko, ndaw si mooy kafaaral boppam. Mais bu kafaaral ci boppam ci goreel jàmm ak leel wala leer 60 miskin, day dellu jëkkër ji fay ko bi gën a néew. Amma moom bu kafaaralee boppam ci woor 2 weer, dañuy jëkkër ji foofu nii tamit dara waru koo nanga. Fii tamit suñu Xaadim nga baal ma, fii xam nga dana wax dañu forcé na ko pour sëy. Bu fekkee nag da koo forcé, jotu koo sëy, mais da koo forcé foog moom ba jëkk ndaw si def inzal, génne mani foofu. Xam nga foofu nanga foofu ndax da koy kafaaral wala déet. Foofu tamit kadaalika mazhab dañ cee wuute. Fekkee Abu Zayd mooy borom risaala, ci lim demee mooy lan, maanaam da koy kafaaral, jëkkër ji moo koy kafaaral. Amma nag bu fekkee xaabis yi, te loolu mooy zahiru mu dawana, dañuy maanaam du ko kafaaral, mooy foofu du ko kafaaral. Kon mooy foo xam da ko fooye jotu sëy ak moom, kon boobu moom xilaaf. Kadaalika ndegam dañuy wax ci masala ikra tamit, dañuy waxaat beneen suura boo xamante ni xaw na niroog boobu, mooy góor boo xamante ni dañ koo forcé, dañu ko da ngay sëy la kii ci bëccëg koor, mu sëy ak moom. Kon bu ñu xoolee fi ne góor gi beneen moroomu góoram moo ko forcé masala ba lii noonu, ba mu sëy ak moom, ba mu sëy ak ndaw ci bëccëgu weeru koor, góor gii ñu forcé ndax day kafaara wala déet? Fi ne dañuy wax daal ni ki ko forcé moom fii du kafaar. Ci raajax mooy li gën a ci mooy ki ko forcé du ko kafaar. Ki ko forcé lu tax loolu? Parce que ki ko forcé dañ koy tuddee al mutasabbib, ki forcé dañ koy tuddee al mukrah, dañ koy tuddee al mubashir, ki jonjoo. Te daay man dañuy wax daal ni mubashir bi, ki jonjoo mbir mi moom la ñuy waxal. Kon góor gi forcé na fii ndax day kafaara wala déet? Am nañu ni day kafaara, day kafaara. Lu tax day kafaara? Bu fekkee dañuy jugal bi mu jugal, ngeen baal ma ci baat bi, maanaam ixtiyaar mooy coobaree ma ci, kon dafa mel ni dafa sëy ndaw ci coobareem. Kon bu fekkee loolu day kafaara. Bu fekkee dañ intishaar bi fii maanaam ixtiyaar mooy coobareem ci, kon day kafaara, parce que dafa mel ni moo sëy ndaw si ci coobareem. Amaa bu fekkee dañ intishaar bi mooy maanaam lii nu tati ixtiyaar amu ci, kon foofu maanaam du kafaara. Te li gën a siiw fi tamit mooy góor gi forcé nii moom it du kafaara. Kon boo xoolee forcé, ñetti façon forcé la am. Jigéen jëkkër ju forcé soxnaam sëy ak moom, foofu jëkkër jee koy kafaaraat. Wala jëkkër joo xamante ni dafa forcé soxna si du si sëy ak moom, mais muqaddimatul jimaa mooy fóon wala yooyu. Kadalika beneen masala ñetteel bi mooy góor bu forcé góor pour mu sëy ak kanam. Ñett yooyu yëpp bu nekk am naa te boppam.
Ok, macha Allah, loolu leer na, macha Allah. Cheikh bi noppaluwaat tuuti, ñu wax ak Cheikh Souhaïbou mu leeral ko masala bi. Maanaam kii day leerlu moom Cheikh Souhaïbou li ñuy tuddee ci fuqahaa yi talaqi rukbaan, mooy li ñuy tuddee ndogale, maanaam marché. Bu fekkee nit ñi day dem ci marché bi di yóbbu ay marchandise, ndax dagan na ñenn ñi kar, maanaam balaa ñenn ñi àgg ci marché bi di jënd marchandise yi, wala déet, wala boog suura yi nga maanaam li mu bëgg a leerlu ci sunu marché yi nii, maanaam comme bu fekkee ni dañuy dem ci marché bi, marchandise dafa am yàgg ci marché bi, ndax sañeef naa kar ñi nga xam ñoo yor marchandise yi, jënd marchandise yi ci ñoom ba nga xam ne affaire bi dudul àggati ci marché bi? Cheikh bi, waaw.
Bu fekkente ne am marché bi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom daa tere woon comme kar ñuy dem ci marché boo xamante ni dañ fay jaaye jee. Comme masalan xam naa ni comme lu demee ni mango ji yi nga xam ne dañ koy jaay, bu fekkee ne dañ koy jaay pàkku mango ba Tiwaawan, dañuy tere nit ki di leen kar comme kër Njobba wala kër Baakar pour jënde ko ci ñoom. Loolu nag day tegu ci bu fekkente woon ne li nga leen di kare matul lu mat 3 mille, maanaam comme distance bi soriwul noonu. Bu fekkente ne nag sori na, comme yow da ngaa jóge Tiwaawan dem ba foo xamante ne ni ñooñu danañ indi fii marchandise, mais diir bi ëpp na 3 mille, boobaa dagan na. Mais li dëgganul mooy distance boo xamante ni matul 3 mille nga leen di kar di fa jënde marchandise ma. Comme lu ci bari léegi-léegi dana faral di am fii, comme kar ñiy jaay mango Tiwaawan kër Njobba di kii, loolu noonu dëgganul. Mais nag bu fekkente ni waa ji da jënd marchandise mi foofu ba pare, bu dee ki ko jaayoon dem na Tiwaawan gis ni kii kat li mu ko jaayee da koo nax, maanaam li mu jëndee masalan dàmb ak mango bi ëpp na li mu koy jaayee foofu, boobaa dagan na mu delluwaat ci ki mu jaayoon daal di ne ko damay dindi njaay mi pour mu tasaat. Ndax loolu li tax ñu koy bañ rek mooy Comme naxaate gi nga xamante ne nii da ciy am ak gàllankoor gi nga xam ne dañ koy gàllankoor commerce dëkk bi, li nga xam ne nit ñëpp dañ cee waroon a jariñu, ñenn ñi di ko occupé.
Kon loolu nga ci kii, mu ci Sëñ Ibrahima boo ci kii.
Waaw, comme ni ko sëñ bi waxee rek, comme talaqi silaa yi masala, mooy talaqi silaa yi bu fekkee comme boobu tamit Abdul Baqi day wax ci ñenn ci ñun saraxali la, day wax dañ talaqi silaa yi moom da koy xaydu ci comme mooy xaram mooy bu fekkee dafa nekk marchandise ak yooyu. Amma bu fekkee simaar meññeental yi comme yooyu moom nee na talaqi silaa yi kon dagan na ci. Kon mooy comme wala xubzu fil furni, mooy mburu bi dañ ko defar ci pour di ko jaay si wala meññeental yooyu, nee na dagan nañu dogale ci. Kon bu fekkee noonu mu wax masala boobu moo lii, kon mën naa mango yeeg yooyu tamit mën naa dugg ci suura bi nga xamante ni day ne dagan ak yooyu, parce que simaar la. Te mu nee na moom bi ñu tere mooy sila yeneen marchandise yeeg yooyu, moom nasal na masala boobu. Kon it boobu jaral nañu seetluwaat ko daal bu baax, incha Allah.
Waaw, Ok, ba tey Cheikh Souhaïbou, léegi al bu noog li ñuy tuddee kii day mbokk mi dafa bëgg leerlu banque yi nga xam ne nii dañuy jëfandikoo ci intérêt, banque yi nga xam ne dañuy jëflante intérêt, ndax banque yooyu noonu ab jullit sañ naa dem ci, sañ naa jëflante ak ñoom, ak bu fekkee ne dina dagan, ci yenn condition la war a dagan rek moom ab jullit jëflante ak banque, xeeti banque yooyu.
Waaw, bu fekkente ne comme banque yi nga xamante ni banque riba la, bu dee jëflante gi mën naa doon ak jëflante ko ci cosaan, boroom xam ne yu bari ci jamono bi dan naa ci cosaan moom jëflante koo xamante ni day jëflante day yëngu ci riba, loolu dañ koo aaye. Léegi nag bu fekkente ne da ngay jëflanteeg moom ci bu dee suura yi nga xamante ne dagan na ci, comme masalan banque bi daa tabax ak kër, kër gi 5 millions la ko tabaxe, daal ne da koy jaaye 10 millions, nga xam ne yow da nga ñëw rek jënd ci 10 millions, maanaam ñëw mu nga xam ne day ñëw rek pour jaay la, kooku moom amul problème. Mais nag bu fekkee ne li nga xam ne jëflante gi nga xam ne moo ci gën a bari, te mooy comme lu demee ne lépp ba pare ñu ciy teg ab intérêt, boobu moom moo xam banque la wala kurul banque sax boo xamante ne day doon riba, maadaama da ngaa leb di ci teg lu jéggi loolu rek, day araam ci yow mi leb, day araam ci ñoom ñi nga xamante ne ni ñoo lay lebal. Mais daal banque yi bu ñu xamee ni ci cosaan moom jëflante koo xam ne day yëngu ci riba moom daa kii, maanaam daa araam. Léegi nag bu fekkente ne nag jëflante gi ak lor moo ci yóbbu nit, comme nit koo xam ne day liggéey fenn, nga xam ne mënta ñàkk ay ab salaire am ak yu demee noonu di jaar ci banque ba, kon kooku moom mënu ci daal, xaaw day dem di ko jël rek doon ci jëflante ko. Mais fekkente ne lépp wala yenn yi nga xamante ni dañ ko ciy def ci ay jëflante yoo xamante ni day waral yow nga teg ci loo xamante ni riba la, boobaa moom dafay xaraam. Moo xam daruura nag léegi-léegi ñu ko ciy faral di wax, mais daruura moom lii tax ñu yegg ca Yàlla buñ ca yegg, comme naa daruura moo tax may leb banque bi pour tabax kër gi, wala daruura moo tax may leb banque bi ngir tukki, moom loolu bokkut ak lim naa daruura ci charia. Waaw.
C'est Ibrahima, kii baax na, waaw, mi ngi noonu. Kon loolu leer na, mooy bu fekkente ni banque bi nit ki bu fekkee ne dafay jëfante moom ci riba, comme ni ko Cheikh bi waxee, kuy topp dina leer ci mbokk moom nga xam ne mooy bëgg mooy leerlu loolu. Bi ci des mooy ci mbokk mi day leerlu ni ndax nit ki sañ naa liggéey ci ab usine boo xam ni mbokk mi neen bitim réew la nekk, mais dañu am usine yoo xam ne dañ fay war a di liggéey, dañ fay faral di liggéey, mais dañuy liggéeyaale da caa bokk produit yi nga xam ne moom lañuy def yàpp mbaam. Xam nañ ni ñoom dañuy produire yàpp mbaam di ko génne di jaay. Léegi nag mu ni moom ka ab jullit ndax sañ naa liggéey ci usine bu mel noonu, Cheikh Ibrahim.
Waaw, bu fekkee loolu moom comme mooy comme usine buy liggéey ci sàngara ak yooyu rek, dañuy wax daal ni maanaam li gën a siiw ci mesure bi mooy dëgganul maanaam sàngara, parce que mbaam ko Yàlla moom moo ko xurima aleykum xinziir, xurima aleykum maytatu wa damu wa laxmul xinziir, maanaam mbaam ko Yàlla moom moo ko araamal. Kon masalan ngay liggéey ci usine boo xamante ni day transporté wàllu mbaam xoox yooyu, dañuy mën a dafay xaram. Lu tax muy xaram? Parce que fuqaha dañuy wax dafa mel ni kat li annahu taawunu ala al ismi wal udwan, Maanaam dafa mel da ngay dimbalante nit ci seen kàccoor googu. Moom comme liggéey ci comme xaraam na jullit di liggéey ci usine boo xamante ni dañuy liggéey ci wàllu mbaam xoox, kadalika wala muy liggéey ci wàllu église wala yu demee noonu, yooyu yëpp dañ koy tere. Mais illa bi mooy lan? Mooy dafa mel ni seen caaxaan yooyu da nga leen ci dimbali. Kon jullit dëgganul mu liggéey ci yooyu.
Mi ngi noonu. Kon église boobu tamit am na ko ko laajoon, waaye kon mu bàyyi ko xel ni maanaam tontom boobu mi ngi noonu. Wala sëñ bi boo ci amee looy kii.
Waaw, comme li sëñ bi wax rek, comme dimbali koo xamante ne nii daa nekk ci lu araam, comme banque yi fi mu ne nii. Moo tax képp koo xamante ni man ngaa jël sa xaalis sax def ko faneen foo xamante ne nii mënu, maanaam doo dimbali banque yi, ndax boo bu dee da nga fay denc sa xaalis sax, yow yaa ngi leen di dimbali pour ñu koy lebal kaneen pour Ci riba gi.
ci riba.
Comme loolu noonu mooy kii.
Lu am solo la loolu, lu ci am solo la. Kon ba tey ci jëflante gi mi ngi noonu. Xam naa waxtu yi mi ngi sori. Bu nu waxee masala bii rek, dañuy ñëw ci masala yi nga xam ni da aju ci miraas mi nga xam ne moom la fuqaha yi di faral di tege, ñu baaxantale ko comme noonu. Mbokk mi day leerlu ni ndax manes naa jaay aw ñam la njëkk ñu koy ngëpp, comme ni ko fuqaha yi waxee, bay'u ta'aami qabla qabdihi. Maanaam ndax loolu, maanaam nan la ci mazhabu Malik wax? Cheikh Ibrahim, boo paree ñu jox ko mu Cheikh Abou mu taalee ci mu jekkee, incha Allah.
Fekkee dañuy wax daan xali dana wa jaaza bay'un qabla qabdi ila mutlaqi taami muawadati, mooy daga ne loo jënd nga jaay ko bala nga ko téye lu dul ñam. Mutlaqu taami lim si ne mooy taam boo xam riba wi la. Ba pare nag muawadati mooy ñam bi nga koy am, da nga ko am ci muawada, mooy da ngaa joxe dara ñu jox la ko. Kon mooy dangaa jënd ñam bi, joxe nga sa xaalis, ñu jox la ñam boobu. Dañu ñam boobu xaraam na nga koy jaay lu njëkk nga koy téye, il faut que nga récupérer ko ba téye ko soog ko mën a jaay. Mais nag foofu tamit bala ñu ko tere, il faut que dañ ci sartal sart yi, il faut que mu nekk taam boo xam mu leen riba wi la taban, mooy lu ñu tudde ñam. Ba pare mu awada mooy da nga ko am may ñu la ko, mooy da ngaa joxe dara ñu jox la ko. Kadaalika mulika bi kayli mooy dañ la ko jaay ci peese, mooy dañ la ko peeseel wala ñu nattal la ko nangam. Ñetti sart yi bu amee, dañu ñam bi du dagan nga koy jaay lu njëkk da nga koo téye yooyu. Moo xam nag da nga ko muawada, mooy da nga ko amee ci lan, mooy da ngaa joxe sa xaalis ñu jox la ko. Woo xaali daal ni walaw ka rizqil qaadi, donte qaadi bi masalan bu njëkk baytu maal moo amoon, waa ji di ci liggéey, dawla bi mooy état bi di ko jox dund ravitaillement. Ravitaillement boobu tamit du dagan mu koy jaay lu njëkk mu koy téye, parce que boo xoolee muawada am na ci. Lu tax muawada am ci? Parce que liggéey bi muy liggéey dafa mel ni lii loolu la. Comme bu doon jamono ji mooy état yi mooy lu ñuy joxe nu mu tudd ration yi wala Waaw.
Ration. Wala pension.
Pa am na nu koy waxee.
Salaire.
Salaire.
Non, déedéet, ravitaillement masalan. Comme masalan boo doon waaj da doon liggéey fenn, ñu jox ko ravitaillement. Dañu ravitaillement boobu du dagan mu koy jaay la njëkk mu koy téye. Lu tax loolu? Parce que ravitaillement bi fii muqaabil amal mooy dañ koo jox pour liggéey gi muy liggéey. Kooku muawada am na ci. Kon ñam bi muawada mi du dagan nga jaay ko lu njëkk nga koy téye. Moofu mi amaa fekkoon nag moofu mi xam nga dañ ne boo ko jëndee ci kay, bu fekkoon da nga ko jënd ci juzaaf. Juzaaf mooy lan? Mooy loo xam dañ ko war a peese, wala loo xam dañ ko war a natt, wala loo xam dañ ko war a wàññi, buñ la ko jaayee jal, loolu lañ tuddee juzaaf. Fekkoon da nga ko jënd ci juzaaf, daga na nga jaay ko xabla qabdihi, parce que danaa juzaaf li leen xaajale mooy juzaaf mooy yantaqilu damaan bi mujaradil aqdi, mooy bu fekkee da ngaa jënd juzaaf, mu jaral nga jënd ko rek, yow yaa yow ku jënd yaa ko garanti. Kon dafa mel ni téye nga ko. Kon bu fekkoon juzaaf la, daga na nga jaay ko xabla qabdihi. Kadalika muawada mooy bu fekkoon tamit dañ la ko may, wala dañ la ko sarax, wala dañ la ko faye, mën nga koo jaay xabla qabdihi. Mais bu ñetti sarti moom bu amee, foofu la ñuy tere ñu jaay ko xabla qabdihi, mooy taam la, riba wi la, ba pare muawada la, ba pare da nga ko jënd bi kay bi. Lii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere, comme xadis bi ñu ñëwee ci li ñu tudd Muwatta, ñëw ci Buxaari, ñëw ci Muslim, an Abi Hurayra anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala, mu ni maanaa bi mooy lan? Mooy bu kenn jaay ñam boo xamante ni da ko jënd lu dul da koo peese. Fi ne nag fukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na lii, kon lii moom dafa xaram. Mais nag fuqahaa dañoo wote daal ni ndax at lii muallal la wala taabudi. Am na ñu ni yonent bi dañu ko tere rek. Taabudi mooy lan? Mooy maa amarana Allahu walam yazhar lana illatuhu. Am na ñu ni Yàlla dañu ko digg rek, xamuñu lu tax yonent bi dañu ko tere rek, xamuñu lu tax mu tere ñu. Am na ñu ni déedéet, lii muallal la, am na illa. Illa bi mooy lan? Mooy dañu ko bëgg nga génne ko, bu ko defee fuqaraa yi jariñu ci. Ñun ci jariñoo mooy boo ko génnee peese ko, ñiy peese danañ ci jariñu, ñiy natt danañ ci jariñu.
Kadalika fuqaraa tamit seen xel daal daani mos dund am na. Am na bu fekkee kon lii moom àtte bi nii la, mais ndax lu tax ñu digal ko, ndax taambudi wala nangam. Kon daal lii mooy lii. Kon ñam bu fekkee da nga ko jënd, ñetti sart yi am ci, du dagan nga jaay ko lu dul da nga koo téye.
Waaw kay. Waaw, macha Allah. Suñu boobu.
Waaw, comme bu fekkee ne loolu jaay aw ñam la njëkk ñu koy jënd, comme mooy tax lu mel ni moo tax Sidna Omar doon wax ni bu kenn jaay ci suñ marché bi ku dul koo xam ni dafa xam, nga xam ne dañuy fréquenté magasin yi ci kii, danoon faral di gis loolu lu baree baree bare, nga xam ne ñetti charte yi da ciy daje. Xam nga lu demee ni ceeb moom sart yi daje na ci, ndax lu muy dunde la, man koo denc. Dañ koy jënde port indi ko, laata ñu koo indi fekk jaay nañ ko ba pare ci fi ñu ko war a jaay yëpp. Kon moo tax yooyu maanaam bàyyi ci xel daal moo ci ëpp solo. Mooy comme doonut ni julli rek ci lañ war a bàyyi xel ci ni moom lay laaj, waaye comme commerce tamit daa am ay sart, lu ko mooy da ngay dund ci riba.
Macha Allah, am solo la. Kon mbokk mi day leerlu ci miraas, mu ni xale bi nga xam ni dafa juddu ci lu dul yoon, waaw, loolu ñuy tuddee wala du zina wala doomu njaaloo. Léegi kooku ginnaaw bi baayam sëy ak yaayam, maanaam ki nga xam ne moom la moom moo ne mooy baayam, bu ko nangoo xañ na masala ba daal ñoom nangu na ni moom moo ko jur ci lu dul yoon, ba pare takk na yaayam nag. Léegi moom bu fi bàyyi ko moom ku góor kooku nga xam ne mooy bàyyi xale boobu, ndax dina ko doon? Loolu la bëgg a laaj. Wala boog ak xale bi nga xam ne tamit dafa juddu ci ab juróomeel, maanaam nit ki dañuy ñeenti soxna la war a takk, te ki takk juróomi soxna. Léegi nag ku juróomeel ki nga doom yi juddoo, ndax dinañ doon baayam seen baay wala déet? Ñaar yooyu, Cheikh Ibrahima.
Fekkee doomu njaalo moom duñ ci taxaw bu baax. Doomu njaalo moom ci mazhab Malik mooy du doon. Doon tey bu baayam takk naa yaayam nangam ak nangam, du doon. Ama bi nisbati li koo xamante ni waa ji dafa takk juróomeel am ci doom. Awalan gaa dañuy wax ci juróomeel, juróomeel ci mazhab yi mooy dafa xaram, lu dul ñenn mazhab yi rek ñoo ko daganal, mooy zahir ak yooyu. Loolu daif la, sa la masala ñu ko daganal ñu néew la, sa kenn du leen itibaar. Juróomeel ci moom, jëmmi juróomeel bi moom, bu fekkee waa ji dafa takk juróomeel, moo ndaw si góor gi ak juróomeel bi, ñoom ñaar tamit duñ doon donte. Te góor gi tamit fii tamit dañ leen a xadd, mooy dañ leen a xadd xadd zina. Kon mooy nisbati juróomeel bi. Ama seen doom ji nag, doom ji fi ne dañ ko day doon baayam, parce que dañ koy yéegal ci baayam, da koy doon. Doomu juróomeel bi kon day doon. Kon mu nekk juróomi masala yoo xamante ni xadd dafay am ba pare yéegal nasab am. Ci yéegal nasab fu mu amee rek doon day am. Bokk na ci juróomeel ak koo yeneen ak yeneen ñeenti masala Yu niroog moom, ok.
yu niroog moom.
Kon fii masalan waa ji day doon paa bi ba pare tamit ñoom dañ leen a xadd. Kon fii Waaw, dañ leen di dóor.
Dañ leen di dóor.
Xadd mooy dañ leen di dóor, dañ leen foofu koy bu nekkee xisaan dañ leen di rey sax.
Dañ leen di rey, waaw.
Ok.
Moom kon bu fekkee ne dama takk na ko comme juróomeel, bu ko xarafee dañ leen di xadd, mooy dañ leen di teg li leen atteb sharia wax, mooy dañ leen di jam.
Waaw kay.
Waa kay, mi ngi noonu. Kon loolu it leer na. Cheikh Ousmane, bu fekkee ni amul la ci kii tamit ba tey ci tarika, mooy ci miraas, bu fekkee seen nii xale bi dafa murtat ginnaaw ba baayam faatoo, xale bi ab jullit la, baayam faatu, mu war ko doon, xam nañ loolu. Léegi dafa ñuy séddale miraas mi, xale bi murtat génn ci diine ji, wal xayaas billah. Kon ndax xale boobu bu ñuy séddale dañ ko sédd wala déet? Ndax day mel ni sabab gi mooy baayam faatu na te moom moo mujj faatu, baayam mi ngi doon dund ginnaaw bi. Léegi nag ndekk ñuy séddale mu murtat te séddaguñ ko, ndax dinañ ko sédd, Cheikh?
Waaw, bu fekkee xale foofu masalan day di, parce que dañuy wax daal ni sabab bi mooy li tax miraas mi war a am mooy bi paa bi faatu fekk na moom mu nekk lan julli la woon. Kon mooy subutul miraas mi boobu bi muy am valable na moom mu doon. Amaa nag lii nu mu te ridda bi am mooy murtat gi murtat ci ginnaaw, loolu taar yi la, kon kenn du ko itibaar. Masalan foofu xale bi dafay doon papam, mais nag bu fi doon ne papam ñu jox ko àtte murtat, ñu tuubloo ko 3 fan. Bu fekkee tuub na fa neex ma biha, ñu bàyyi ko. Bu fekkee tuubul ñu ray ko, jël lim doon doon ak alalam jëm ñu amoon ñu jox yóbbu ko baytul maal. Kon kooku xale bi nag masalan day doon papam. Kazalika lu tax loolu, parce que loolu fuqaha xalil sa nasalul masala boobu mooy yaxalu ko, mais dafa nasal masala bu niroog moom, mooy comme ñi dañoo nekk yéefar, paa bi faatu, doom yi nekk yéefar. Bi paa bi faatoo, doom yi nekkoon yéefar tuub, xalil dani ila an yuslima.
Foofu bu doom yi tuubee dañuy doon paa bi, mais dañ leen àtte àtte jullit. Kon sax bu fi xam nga doonte taxaaluful adyaan am na ci, mais loolu dafa ginnaaw bi la, mooy wuuteeg diine am na ci, mais ginnaaw bi la. Kon wuuteeg diine ginnaaw bi miraas mi saxee ba pare du yàq dara. Kon xale bi masalan, comme masala bi nga laaj mooy xale bi day doon papam bii nga xamante ni julli la woon, xale bi mortal day doon papam bi nga xam julli la woon, mais nag dañ koy àtte mortal lañ ko jox, dañ koy tuubloo 3 fan, bu tuubee ñu bàyyi ko, bu tuubul ñu rey ko, jël lim doon ak alalam yóbbu baytu maal.
Loolu kon moom it leer na nañ. Waaw, ba tey Cheikh Souhaïbou, ci miraas ki day laaj ne ndax jigéen ñi dagan na ñu doon ci suuf si, wala boog jigéen ñi war na doon ci suuf si, wala comme ni mu siiwee fii ñu ni jigéen du doon ci suuf, léegi ndax dagan na jigéen ñi ñu doon ci suuf si, wala bu fekkee seen loolu am lislaam wax na ci dara, Cheikh Souhaïbou?
Waaw, bu fekkente ni jigéen moom ak góor ci doon ci miraas lépp ñoo ci bokk yem, lu dul ni ay cër ñu ne kii day doon jamono bi, kii lii lay doon jamono bi, kii lii lay doon. Bu fekkee ne dañoo yemoo ci ki ni doon, kii doon benn, góor gi doon ñaar, jigéen gi doon benn, bu dee dañoo yemoo ci ki nga xamante ni moom la ne doon.
Ñaari mbokk wala ñaari.
Mais bu fekkee ne ab xaalis ak suuf ak ay mango ay laneen lu mën a doon, ñoom ñoo ci bokk yam. Waaw, ñoo bokk yam ci alal ji lépp moom, ñoom ñëpp ñoo ci yam jenn àq yoo xamante ni moom lañ ci am. Xanaa lu dul ni kenn ku nekk rek fa nga positionné wu ak la ngay doon, te loolu góor ñi tamit ak jigéen ñi, yeneen góor ñi tamit ñoo ci bokk yam, ñu bokkul ay position ci miraas yi. Loolu kon ndax suñ borom day wax ni maanaam dañ leen a dénk ci seen doom yi, góor am benn, góor am ñaar, jigéen am ñaar. Waaye loolu moom li ci gën a bàyyi, li ci mat a gën a bàyyi xel mooy li mu ko mu jël mooy lii kat mooy àtte sun borom subhaanahu wa taala. Kon daal góor jigéen kenn waru koo xañ ngir jigéen la lenn ci alal, moo xam suuf la wala du suuf, wala moo xam suuf la wala du suuf, lépp daal moom góor ñoo ci yem, lu dul ni rek la ne doon ak fan position.
Cheikh Ibrahim.
Waaw, léegi kon aji miraas ji moom luy kiyam moom, aji miraas ji miraas moom luy mbiram moom. Aji miraas ji miraas mbirum doon bañ a doon loo jigéen ci suuf si wala dara, kooku luy mbiram.
Ah, dafa jalgati àtte suñu borom kat.
Waaw, comme Cheikh bi dafa bëgg la comme ku nga xam ne dafa miraas ci anam googu, comme bu fekkee ne ñëpp dañ ci war a dondu, moom mu jël jox ñenn loo mu xañ kenn ci miraas bi.
Waaw.
Waaw, moom comme si Cheikh bi nee na dafa jalgati.
Waaw, mais nag foofu am na lu ñuy wax mooy bu fekkee nag ñoom ñëpp ay jot nañ kalaf, am na lu ñuy wax tasaalu fi masal, bu fekkee loolu moom la neen la. Mais bu fekkee nag comme xale yi nga xam majeuragul, xale yu jigéen ñi majeuragul, ñu def leen ko ci lu dul seen coobar, kii ko miraas dafa jalgati àtte suñu borom.
Waaw, kon mi ngi noonu, comme ci miraas moo jalgati àq yi, waaye kenn ku ci nekk ci way doon ñi ñoom moom li ñuy tudde alal, rawatina bu dee jamono ji ñu toll. Yaakaar naa sax bu fekkee ni comme suuf yi nga xam ne xara ci la woon, suuf yi nga xam ne dañ leen tijji woon xëxra, yooyu état bi daañu teg loxo di ko jox ñi mën a bay ak yooyu, loolu amoon na cosaan. Waaye léegi nga xam ne suuf dafa doon alal joo xam ne nit ñi ñoo ko moom, moom titre foncier ñi kenn ku ne xam ne li muy jariñ, dafa doon alal léegi joo xam ne jigéen ak góor ñoo ci bokk yam. Kii da koy jël di ko jëfandikoo baa mu léegi ko di ci am xaalis, kenn moomu. Kon loolu maanaam noonu la demee léegi. Bi nga xam ne moom lay tëjee ci ba tey ci muamalaat la, mooy doon sual bu mujj bi, ndax waxtu yi xaj xot na. Képp koo xam tamit am na laaj boo xam ne déggoo ko, bu dee ci yeneen incha allah yeneen day continuer si la lay doon incha allah, boo xam ne dinañ tontuwaat ci yeneen bërëb, ci yeneen masala yi nga xam ne ñoo doon ca kii wuñu. Bi ñuy waxe mooy lan mooy tayle gu dagal, ndax boo xoolee suñu tool yi xam nan tayle ci suñu tool yi miin nañ ko, miin nañ ko ci yeneen tool lañ ci gën a miin wala mango. Léegi nag ndax ni ñuy taylee ñun nga xam ne da ngay ñëw ni ma dama laa bëgg a lebal ma, da ngay ñëw ci man ni ma lebal ma 500 000, man la nag may tayle sa mango yi, ma ciy boor ba keroog nga may fay 500 000. Léegi boo ma fayee 500 000 jëlaat say mango, ndax loolu mooy suura bi nga xam ne moom lañ miin, ndax loolu mooy tayle wala ndax loolu dagan na? Cheikh Souhaïbou, bu ko defee boo kiiyee Cheikh Ibrahima taaliq yi ñu kii incha allah.
Waaw, bu fekkente ne tayle moom mooy comme koo xam ne mën naa jaay daal di joxe lenn ci alalam pour ñu wóorloo ko ci bor bi nga xamante ne ni moom la borlul. Waaw, léegi nag bu fekkente ne dangaa tayle masalan ab Ab dara lu mën a doon, ki nga xam ne da nga koo tayle, àq jam ca am mooy àqi téye ko wala àqi ñu dénkaane ko kaneen, nga xam ne yow du ñëw ci yow fii ak kële, fii ak fayoo ko ab borom. Bu fekkee bor ba nag day am dig, bu amee dig, bu dig ba jotee te fayul, ñu daal di jaay li nga xam ne moom lan tayle woon, doon ko dëgërloo ci bor bi, fay la ci. Bu fekkente ni mën na ko, maanaam bu dee daa am lu ca dolli, ñu yóbbu ko ka nga xamante ne nii moo maanaam moo joxe woon loola. Mais am maa nag comme nit ki tayle la dara, yow ngay ñëw di ci maanaam di ci jariñu, di jariñu, di jariñu ba kii ba nga xam ne mën na ëppaat loolu.
Di boor, waaw, di boor rek.
Boobaa loolu du dagan, ndax day mel ni bor bi dangaa borlu dara daal ci tegaat intérêt. Leen daal mooy dagan, mooy comme fi ne mën na ni mango yi kat buñ koy boor, ki nga xamante ni moo koy boor moom, maanaam moom la nga jox tay la gi, mu ne la meññetu mango buñ ko jaayee tamit kii bi day des fii nii, maanaam ñu dañ la ko jox.
Xaalis bi nga koy téye.
Waaw kay.
Mu jàkkaarloog bor bi.
Waaw kay, mu jàkkaarloo bor bi, muy continuer noonu di kii, mais am maa nag moom mu ciy jariñu ci ginnaaw ba loolu moom.
Waaw, Cheikh Ndiaye. Kon loolu la.
Baal ma joxe laaj bi. Day gaaw rek.
Bismillah.
Maanaam kii day laaj, dañuy julli, bi ñu julli ba ci ñaareel bi rakka, imaam war a toog, daal di jóg taxaw. Bi mu jógee taxaw, jóg na ba teqale ko suuf si. Léegi ñu sàbbaal ko, mu daal di dellusiwaat. Nee na bi mu dellusiwaatee ba julli ba pare, daal di sujjóot ba'da salaam. Léegi loolu lay laaj rek, ndax loolu noonu la war a demee wala déet. Beneen bi tam mooy julli àjjuma, dafa gis ni boo julli jiwul àjjuma dañ naa la toogal ba jàkka ji julli ba pare. Maanaam loolu mu ne ndax diine la wala déet, comme ñu ne xaare jàkka ji julli ba pare.
Comme bu fekkee première laaj bi mu laaj mu ni maanaam waa ji doon julli, julli ñaari rakka, imam bi jug, dañ naan foofu boo jugee, boo ne jug commencé jug teqalikoo suuf, bu la sabalee da ngay dellu. Boo teqalikoo dara du la war. Boo xasee ba teqalikoo da ngaa war a continuer, parce que boo ñëwaatee dafa mel ni da ngaa bàyyi farata di ñëw ci sunna. Mais nag boo ñëwaatee comme ni mu ko defee noonu la war a ñëwaat, mais bu ñëwaatee day sujjóot ba'da salaam, parce que dolli gi mu dolli jug boobu genre dolli la kooku noonu la. Beneen masala bi mu laaj dani comme ajjuma dañuy waaw dañuy xaar loolu, danaa képp koo xamante ni masala ajjuma war na la, sa tisbaar du wér, boo jullee tisbaar du wér fekk boo mënee jot ajjuma. Mooy góor, xam nga góor gu amul benn ngànt ajjuma war na ko, kooku maanaam pour mu julli tisbaar, tisbaar du wér fekk ma ngi mën a jot ajjuma. Masalan du dagan mu julli ci këram tisbaar fekk jàkka julleegul ajjuma, parce que bu jullee tisbaar, tisbaar bi bu mënta wér, parce que julli na tisbaar jàpp na la ginnaaw bi mu jullee tisbaar mën naa am ajjuma. Foofu am maanaam bu fekkoon foofu bu fekkee góor la dafa yeex, day nekk ba mu julli ajjuma ba pare ba xam mënta loo am ajjuma, foofu la tisbaar bi wér. Foofu nag bu fekkee góor la rek la ku ajjuma war. Amaa ñoom ñi ñi dañ ko itlaaxal ci jigéen ñi yooyu, mais ki ajjuma warul comme jigéen ñi loolu sartaluñ ko ci moom. Bu ko neexee mu teel a julli nangam. Daa ngi dégg meer ñu naa leen xaar leen ba ajjuma passé ak yooyu, mais loolu nekkul sart ci ñoom. Mooy loolu góor koo xamante ni ajjuma war nañ ko lan ko sartal, danaa ko tisbaaram du wër maadaama mën naa jot ajjuma.
Waaw, kon mi ngi noonu, loolu la masala bi suñu soin bu doon wax muy tayle googu. Kon jamono ji nekk rek tayle li ci jublu mooy garantie, mooy dama ñëw leb la 500 000, nga ne ma sa kayitu kër gi nga may garantie, kayitu kër gi nga koy teg. Bu fekkee ne at bi jot na te joxuma la 500 000 yooyu, ñu jaay kër gi, nga fay ko tey 500 000, ma jël li ci des. Kon day doon ba garantie la boo xam ne day mën a garantie bor bi. Waaw, mais doonut loo xam ne nit ki da koy jël di ko liggéeyee, nit ki da koy jël di ko liggéeyee, ndax bu demee noonu day doon day def luy tudde ci bor boo xam ne day indi njariñ, te bor bu juree njariñ rek njariñ la riba lay doon ci nit mu lekk ko. Kon loolu moo ci des. Loolu moom la bi ci desee mooy comme sëñ bi mujj a tontu mooy ajuma bi. Kon ki nga xamante ni ajuma waru ko, comme ni ko Cheikh bi waxee, kooku bu waxtu wi jotee rek mën naa julli waxtoom. Masalan ab jaam ajuma waru ko, bu waxtu wi jotee bu amul envie dem di wàcc na julli ci këram. Jigéen ñi ak ñooñu nga xam ni kii julli gi waru leen, mën na noo julli ci temps. Kon loolu mooy masala yi nga xamante ni jiitu woon nañ ko ci tey, ndax masala yi ñëw dafa bari, waaye yooyu mooy yi nga xam ni moom la ñu waxtu yu may.
Ci des tamit comme ni ñu ko waxee, dinañ continuer tontu ko ci yeneen bërëb. Ku bëgg a topp tamit mën ngaa koo topp ci Daara Nourou Darayni Touba Ca Kanam Facebook wala DNDTKMN TV ci YouTube bi, mooy Daara Nourou Darayni Touba Ca Kanam ko adressé foofu YouTube bi. Kon bu ko defee yooyu bërëb foofu dinañ fa mottali li ci des tamit bu sottee dinañ ko fa yóbbu incha Allah. Kon ñu ngi jéglu bu baax a baax te di sant bu baax suñu sëriñ yi nga xamante ni ñoo doon amal jotaay bi, di sant tamit mboolem ñi nga xamante ni teew na, wala mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp ci bërëb bu mën doon. Loolu moom la daara ji yéene woon ci weeru koor bi ren, muy ay waxtaan yoo xam ne ak ay jàngalante yoo xam ne dañ ci laay birante ci diggante bi. Ñu ngi ñaan nag suñu borom bu déwénee ak at yi ñëwaat mu doon lu gën a yaatu lool, gën a am tawfeex lool, ñu dëppoo ci tamit ngërëmal suñu borom ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni moom la ñu sant jamono ji nekk. Sant mboolem tamit ñi nga xamante ni jaaroon nañ fi def muxaadara. Bu njëkk bi suñu Suwaay bi moo ko defoon, ba ci toppoon suñu Cheikh Daaru moo ko defoon, bi ci topp mooy bu ñetteel bi Oustaz Modou Kane, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, ak waa daayira Masaalikul Jinaan yëpp nga xam ne ñoom seen taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom lañ taxawee daara ji. Ñu ngi sant ñëpp bu baax, mboolem koo xam ne tamit def na ci sa yéene wala def nga ci sa doole wala def nga ci sa xam-xam, sa xalaat, sant nañ bu baax ñëpp. Loolu moo doonoon mbir mi. Di ñaan tamit suñu borom nangul ñu koor gi, nangul ñu coono yi, nangul ñu tamit yitte yi nga xam ne si def nañ ko ci yëpp ngir bëgg ay yiw. Ñu ngi ne daara yi, waa daara Nour Darayni, sama tur wala bokk ci sama kàddu, sama làmmiñ wu xeebu wi, ñu ngi sant mbooleem ñi nga xam ni teewoon nañ wala mbooleem ñi nga xam ni def nañ ci loolu lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.